Ak bànneex ànd ak yéen ñu choisir la meilleure chaîne de télévision au Sénégal, di télé bi jox léppam Khadimou Moustapha. Seen émission ñun ak yéen, comme ni ngeen ko xamee, altine bu jot jàpp aljuma, waxtu yi bu jotee jàpp 20h15, ñu ñëw ak yéen ci actualité, ñëw ak yéen ci réew mi ni mu tëddee, ñëw ak yéen ci ay rubrique wala ay chronique yu diversifié yoo xam ne mbokki téléspectateurs yi, sunu dundin bu nu yeew ba bu ñuy tëdd moom la ñuy nettali. Mbokk yi, tey di mardi nag, di deuxième numéro de la semaine, ñaareelu ñun ak yéen ci ayu bés bi, daañ ciy faral di ànd ak soxna Maritou Kébé, Maritou Xibtiya. Suñu njëkkee ñuy am mbégte ak bànneex di ànd ak moom pour ce mardi ci d'ailleurs un plateau spécial. Balaa ñuy dugg ak moom ci mbokk yi waxtaan week yaatal jataay bi, njëkkee asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Jooja, sama jeeg, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi ma toogal ci plateau bi, soxna Thiaba, soxna Maam Jaara Touré ak suñu invité bi nga xam ne moom lañ fas yéene ñëw waxtaanal loolu nga xam ne moo jëm ci xale yi. Ni ñu koy waxee rek, ginnaaw bañ santee Yàlla, julli Seydina Muhammad sang-sang yi rek, maam borom Tuubaa Cheikh Salim Mbacke, di ñaanal sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér, waaye di nuyu sama buur ci kër gi, sëñ Maxtaar Mbacke Ibnu sëñ Moustapha Bassirou. Du ma dugg Touba ba génn te ñuy ma sama maam aji mbencu nag waa këram gépp ak képp koo xam ne rek waxtu wi yaa ngi ñuy seetaan te gën laa soxla nag tey ci bis bi.
Ci bésub tey ji nga xam ne mbokk yi numéro spécial la, waaye dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Balaa boobu ñu nuyoon teeg siyaarante soxna Jaara ci Bousso Bali mi ngi ci plateau bi moom itam, mbokk yi ñu nuyu ko, siyaar ko, jox ko wàccuwaayam. Bousso, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Joojo, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, di ziar soxna Mariétou, di ziar soxna Thiaba bu baax a baax, di ziar suñu kan gi, di ziar mbokk téléspectateur yi janoog ñun. Comme niñ koy defee rek talaata bu jot ci waxtu bi, dinañ ñëw daal di ànd ak ñoom émission bi, macha allah, ak lépp loo xamante ni rek fas yéene nañ ko fee wéyale, rawatina nag li nga xamante ni tey moom lañ sumb, soxna Jooju fas yéene cee jëm te soxna si soxla si mbokkum jullit yëpp, incha allah.
Incha allah ci kanam tuuti la mbokk yi spécial ñun ak yéen tey ji, waaye itam daañu ànd ak soxna Caba Ndooy, Caba Naati, waxtaan ak moom itam. Ndooy Mali Maram, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Joojo, nuyu naa la, ziyaar la bu baax a baax, di nuyu soxna Mariétou Kébé, di nuyu soxna Jaara Maam Jaara Touré, di ko ziyaar bu baax a baax, ak ki nga xam ne mooy suñu gan gi jóge fee ba Touba, ñu koy nuyu bu baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen télévision Lamp Fall TV, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bi. Waaye du ma fàtte saa su ne sama xarit ba sëriñ Abdou Karim Mbacké, di ko ñaanal saa su ne gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram, ak ki nga xam ne moo fi teewal sëriñ Cheikh sëñ Mbacké Madina, muy sëriñ Cheikh Boobale sama sëriñ, di ko ziyaar bu baax ba, ak képp koo xam ne soxna Jooja yaa ngi seetaan seen télévision Lamp Fall TV. Si kanam tuuti lay daal doon soxna Jooja.
Ci lay doon, waaye itam li ñu fas yéene waxtaane mbokk yi doon leen ko junj jamono yi yëpp, tey jii faw ñu dalal ci mbokk yi Serigne Fallou Ndiaye. Serigne Fallou Ndiaye nag mbokk yi yéen ñu ñuy seetaan, moom mooy njiital orphelinat Mame Diarra ba nekkee foofu ca Touba. Xam ngeen ni ñaari ayu bés a ngi ñu leen di wax ne mbokk yi suñu yéene mooy jagleel leen am ab édition spéciale jagleel ko orphelinat boobule, ndax ñun ñu leen waxaloon ne leen defal jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Mbokk yi nag Serigne Fallou Ndiaye mi ngi ci plateau bi, balaa ñuy xuus ak moom ci lenn dañ koy nuyu, siyaar ko, jox ko wàccuwaayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Jooju, ñu nuyu baax, di nuyu mboolem mbokk yi ñu bàyyi xel daara ji di Lamp Fall TV, di nuyu tamit suñu naataangoo yi xam ne ñoo seqal fii ci jotaay bi, ñu soxna Jaara ak soxna Joojo ak soxna Caba, di am mbégte lool nag ci teew gi ñëwaat fii ci rajo Lamp Télé Lamp Fall, muy daara joo xam ne wax dëgg yàgg naa am yitte ak taxawaay ci li nga xam ne lañ bëgg waxtaane tey. Di nuyu ñëpp di ziar.
Bu ñu itam information raw ñu, waaye xam ngeen ni ñun ak yéen li tax a jóg tey numéro tey bi mooy orphelinat Mame Diarra ba nekkee ca Touba Mbacké. Amoon nañu fi rubrique coup de cœur coup de gueule, soxna Thiaba Ndoye jël soxna yu bari ñu wax ak nit ñu bari ñu wax mbokk yi li leen marqué ak li leen neex ci jamono ji ak li leen naqari ci Sénégal fi ñu toll. Am ku ci waxoon ne moom li ko naqari mooy ñàkk taxawu gi nga xam ne parfois daañu ko gis, naam dina feeñ nag ci biir waxtaan bi tey ne taxawu am na, ñu baax jóg nañu di dimbali orphelinat Mame Diarra, waaye ni ñu waroon taxawoo orphelinat Mame Diarra bu Touba moom gis na ni des na. Wax na itam jafe-jafe yi nga xam ne ña ko yor ña nga koy am tout le temps pour mën a teg xale ci condition yi ñu ko bëggee. Mbokk yi téléspectateurs yi, loolu nag waral ne Lamp Fall Télévision, télé bi jël léppam jox ko Khadimou Moustapha, la première chaîne de télévision bi njëkk a jël bàkk boobu teg ko ci paysage médiatique bu réew bu Sénégal, mu ne loolu man waruma ci nekk en reste. Mbokk yi looloo tax ñu initier plateau wu tey bi mu nekk plateau ñun ak yéen spécial orphelinat Mame Diarra bu Touba. Bu ko defee nag mbokk yi nii lay tëddee, dañ seetaan annonce bi léegi, waaye Serigne Fallou Ndiaye mi ngi fi, tungu ne du teew ñuy nataat, dinañu expliquer dikkal ñu ci lu baree baree bare ci orphelinat bi, naka la ko yoree ak naka la ñuy dundee ak xale yooyu nga xam ne ay jirima ki bàyyoo kase lanu. Waaye itam daañu ubbi téléphone bi ci 88 628 19 07, ngeen mën ñoo woo wax seen xalaat, waaye tamit bu fekkee ni am ngeen yéene ju ngeen bëgg a yëkkati jëmale ko ci orphelinat bi, ñu ngi leen di déglu. Numéro Serigne Fallou Ndiaye ci kanam tuuti di ngeen ko gis ci baawu écran bi.
Ñun laalu ñu xoolu ñu mbokki téléspectateurs yi, suñu plateau la ñu am. Serigne Fallou Ndiaye numéro bi mooy numéro benn kase cote bi ngeen ko mën a jotee pour seen ndimbal ak seen jaamu yàlla mën a agsi ci tout tànk yooyu. En première partie sama gars yi dama leen di invité soxna Thiaba, soxna Diarra, soxna Marietou ñu dem seetaan annonce bi nga xam ne depuis lu mat ay bés mi ngi daw ci télévision Lamp Fall, ñu doon waajal plateau tey jële.
Spécial ñun ak yéen talaata 9 fan ci weeru février 2021 ci seen télévision Lamp Fall dinañu amal téléthon bu mag jagleel ko orphelinat Mame Diarra Bousso bu Touba ngir dimbali ak taxawu jirim yi ak baayo ya nekk ca orphelinat ba ci taxawaayu kilifay orphelinat Mame Diarra bu Touba. Ku ci bëgg a participer wooteel ci 88 628 19 07, 88 628 19 07. Kon nag mbokk yi nañu àndandoo jàppale jirim yi ak baayo yooyee ndax jaamu yàlla kat ci jaamu yàlla yi. Émission spéciale ñun ak yéen talaata 9 fan ci weeru février 2021 ci seen télévision Lamp Fall dinañu amal téléthon bu mag jagleel ko orphelinat Mame Diarra Bousso bu Touba ngir dimbali ak taxawu jirim yi ak baayo ya nekk ca orphelinat ba ci taxawaayu kilifay orphelinat Mame Diarra bu Touba. Ku ci bëgg a participer wooteel ci 88 628 19 07, 88 628 19 07. Kon nag mbokk yi nañu àndandoo jàppale jirim yi ak baayo yooyee ndax jaamu yàlla kat ci jaamu yàlla yi.
Balaa ñuy ñëw ak yow ci laaj yeeg tontu yi.
Waaw, jërëjëf soxna baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo leen bokkal plateau bi, waaye di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel daara ji di Touba Lamp Fall TV, di am mbégte loolu ci ñëw bi fi ñëwaat. Xanaa li ci bàyyi xel mooy li ñoo joxoon sànq ci gannaaw am Lamp Fall du tey la njëkk a yëngu ci kër Maam Jaara. Man nañu émission yi njëkk a amal ca Touba ca rajo ba. Maa ngi nuyu baax sëñ mbokk sëñ Mor Touré, wax dëgg yàlla foofu lañ ko jàllale woon ba gone ga fa njëkk a dugg sax foofu la jaare woon. Fii itam invité woon nañ fi ba ñëwoon fi ci en 2017, yaakaar naa su ma juumul, defoon fi waxtaan wu yaatu. Kon bëgg a yaatal liggéey bi ci ak taxawaayam li mu wax ne jox na boppam Sëñ Touba day feeñ baax liggéey Sëñ Touba yi soxna jooju, moo tax ñu am mbégte ci ñëw bi ñëwaat ci plateau bi.
Soxna Marietou, lu ni mel ñun ay yaay lañu, ay jigéen lañu, ay mag lañu, ay rakk lañu, ku ci eggagul sax ci stade yaay boobu xam nga ni xale dafa laaj taxaw, waaye xale bu demee ba woy juróom dëddu wan ko ginnaaw, kooku dafa nekk ci lu gën a doy waar, ci lu gën a metti, ndax sa yaay dafi nekk rek te doo am bànneex, waxuma laa mu dem. Ñii ay xale yu soxla taxaw lañ, soxna Marietou.
Waaw soxna jooju, gis nga keroog bi ma ko envoyé ma koy xool ci laa seetlu sax xam ne ndekete fii ndeysaan du ay parentel rek moo ko, parce que parentel ngay seeta ngay soxla na meew, soxla na couche, soxla na leneen ak leneen, kooku xale la. Te dangay xool dundal xale moo gën a neex dundal tout tànk yi nii, parce que ñii dafa am loo xam ne dañ koy soxla. Te dafa am affection boo xam ne dañ leen koy jox fi ñuy toll nii. Soo ko xoolee xam ne lii metti na, te dangay xam ne fondation bi du bàyyi tànk ñii amuñu fu ñu leen teg ci loxo yu wóor. Kon ñook ñoom ba bi ñuy nekk mag. Kon li may wax rek, li ma naan chaque jour defkatu lu baax yi fu ñu ku mu neex nag yaa moom sa alal, yaa xool fi ñu ko war a dugal. Waaye nag dama naan jaay laa la fa cere ja ñoree, te fii kat cere ji ñoree na fi.
Xomb.
Dimbali leen, parce que boo fi defee soxna joojo sa bopp nga defal, suñu boroom nga defal, parce que ay xale lañ, ay tuut tànk lañ. Li suñu boroom wax rek ci jirim. Kon booy joxe jirim rek, li ma naan des fois tam xarit da ngay gis kuy xëy di wër jirim suba ba Di raayi bopp.
di raayi bopp.
Am na foo ko war a dajale yóbbu ko fa.
Waaw.
Tey jii avant tam bu boo ko dajalee xool koñ bi yëpp wër dajale ko ba mu mat, am na foo xam ne war nga ko faa dugal. Am na nag ñu bëri ñoo xam ne nii bi ñu waxee boo leen ko waxee dañ naan man de xaw ma ne woon sax lii am na Touba. Man moom vraiment ñu bëree bëri lii lañ ma wax. Mais bis que ni tey dañ naan ma bàyyi na ci suñu xel. Ma leen waxee li nga wax léegi ci leeral, dama leen ne bu émission bi commencé 18h30 seetaan leen. Dinañ joxe numéro boo xam ne fa la ñuy def xaalis ba. Ñun laaluñu laalaanuñu te mu doon ndimbal goo xam ne nii day sax. Toog benn weer am loo xam ne war nga koo dindi rek te yàlla tax rek nga dugal ko fa. Waaye du loo xam ne nii tey rek la. Ndax tey bu ñu leen joxee meew jox leen couche suba day jeex. Waaye loo xam ne nii dimbal boo xam ne la abadan la. Ñi yorit ba yor te mën leen a jël en charge. Weer bu ne ñun la lii kat naa ko parce que benn loxo kase mënut a def. Tey ñii ñu bëree bëri ñoo leen war a jàppale. Maanaam sax am na ñu leen di jàppale ci niñ déggee. Waaye nañ gën a Téye mu dëgër, soxna jooju.
Gën a téye Mu dëgër. Mi nga wax appel la, dinañ ñëwaat ci appel incessant yi nga xam bëgg nañ ko lancer jëmale ko ci suñu mbokk jullit ak suñu mbokk taalibe. Waaye soxna Jaara, d'abord dugg bi ngay njëkk a duggee ci orphelinat bi.
Waaw, xanaa comme ni ñu ko gisee rek, ku nekk yaramam daw, yaa ngi koy junj léegi, ku jurul tamit am nga rakk, am nga mag, am nga koo bokkal, soxna jooju, te ku ne xam na ni ñàkk dafa metti. Te comme li ma wax keroog fii rek, nga yow mi jur doom rek, nekk sa doom rek, léeg-léeg mu teg la coono goo xam ne rek danga naan wuy damaa sonn, ba danga koy mujjee kaay leen bootal maa kaay tegal ma fii.
Ndeysaan.
Rawatina ñi nga xamante ni ñoom juruñu leen te ñu ciy waslu seen àq. Ñooy def lépp, ñooy changer couche, ñooy tëral, bu kii bëggee nelaw, kee bëggut a nelaw. Soxna jooju, xam nga ni yor bi ñaari xale dafa métti, waxuma la ak ñett ba ñeent. Dafa métti, te loolu borom xol bu rafet rek moom moo ko mën. Te tamit bari na si ñoo xamante ni comme li ñoo xëy na seeni waajur ñoo dem, am na si ñoo xam ne xëy nañ leen a ñëw teg leen fa dem, yooyu yëpp am. Am na ñoo xam xëy na seeni waajur sax ak leen di gis, soxna jooju, te mënuñoo dem jotee si ñoom. Loolu tamit dañ ko war a sóoraale bu baax a baax. Yow mi def loolu sax, léeg-léeg nga for dara dem teg fa, keneen ak keneen romb for dara dem teg fa. Loolu du wàññi kenn dara, soxna jooju, au contraire yokk la lay def. Li ñuy wax ne seen alal ji ñu yor fii nañ ko jël di ko jiital ca suñu bàmmeel ya. Te yaakaar naa ne lii nii nag bokk na ci koo xamante ni ana yow ana man, xale bu ndaw. Te kat ñii ay muumin lañ, soxna jooju, xamaguñ dara. Ku leen tette nag ba ñu màgg mën nañoo doon lu ne ci réew mi. Mën na neex na nga ne ah daara soxna orphelinat soxna Jaara ba de fa la diw mii kat nekkoon, wala diw taxaw fëgg danañ ne fa laa nekkoon, fa laa doonee lii tey. Ndax gis nga leen ñuy jàng alxuraan, ñu ngi jàng xam-xam, ñu ngi jàng leneen, te ëllëg dañoo bokk ci société bi, war a génn, war a dem, soxna jooju, war a liggéey, war a def lépp. Kon waruñu leen a seetaan. Te tam comme li Mariétou wax rek, tey nga joxe benn meew, suba ñu defal leen loolu, loolu neex na, baax na, baax na, ndax benn fan bi nga dundal nit ki rek baax na, mais nag mu sax daf ci gën. Am na ay bonne volonté yoo xam ne, soxna jooju, mën nañoo jël loolu ci seen loxoy bopp nekkat dinaa fa Mu ngi noonu, asaka ji ñuy génne, asaka ji ñuy génne, soxna jooju, li may wax chaque jour, génne asaka xamoo ñu ngi ko war a jox.
Ne seen asaka sax fa lañ koy viré.
Léeg-léeg di nga gis ku génne asaka, soxna jooju, jëlaat ko séddalewaat ko ay mboqam, di ko 10 000 10 000 wala 50 000 50 000, ñu dem jël ko, ñii dem jënd ca yére, ñii dem def ca loo xamante naka sudul noonu, balaa càggo mais boo ko jëlee tey jii dem viré ko fii jox ko xale yi ñu koy dundee, ñu la si ñaanal, soxna jooju, loolu xéewal gënu koo rëy.
xeesal wala Xéewal gënu koo rëy. Soxna Thiaba, ci sa rubrique bu am solo boobu la jaaree woon, muy coup de cœur coup de gueule, ak soxna su baax yeggee ñu tawat ñu naqaram, naqaru jamono jooju, mooy jafe-jafe yi nga xam ne parfois dinañ gis orphelinat Mame Diarra bu Touba di ko dund. Tey jii sa première dugg ci woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ci plateau tey jii.
Waaw soxna jooju, man de kii bi sax ma ko njëkkee gis Mariétou mi def ko statut avant ma koy capturer, kii yaa naa ko ba jéem naa ko capturer ba sonn, trois fois ba quatre ma soog ko Dafa kii dafa daw yaram daal, ndax xale yi comme ni ñu ko wax la, xale moom la xamul dara.
Mi ngi ci groupe ñun ak yéen.
Ba pare ñun bala ñoo laax jaay dañoo war a laax lekk ba pare, bala ñoo woo kenn. Comme que orphelinat bii Touba la nekk, Touba la ñu njëkk a woo. Waa Touba ci boppam la ñu njëkk a woo ñu jàppale orphelinat Mame Diarra.
Dëgg la.
Surtout ñi nga xam ne ñooy moodu moodu yi, nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan partout dans le monde. Nañ jàppale ñi nga xam ne ñooy orphelinat bu Touba. Bu waa Touba jàllee pare, nañ woo moodu moodu yi nekk biir Touba, ñu jàppale leen. Ndax comme ni ko Mariétou waxee, bu teyee nga indi mais bu subaa nga indi kus, bu ëllëgee nga toog tamit baax. Ba pare ñi nga xamante ne nii nag ñi bàyyi seen kër, xam nga am na ay mag yoo xam ne fa la ñuy liggéeyee, te ñooy dañ leen di fay. Bu ñu leen fay dañ leen di neexal.
Sëñ Fall
Ñooy waaw, ñooy mënoo à chaque fois bu weer dee nga di leen xool, dañ bàyyi ak njaboot wala bàyyi seeni waajur wala leen a mën. Bu yàggee dañuy xàddi, dañu am ku leen téyalti. Dina am na si ñu bari ñoo xamante ne seeni waajur dañoo génn àdduna. Am na si ñoo xamante ne tamit xëy na seeni waajur mënuñu leen a yor wala dañoo wéradi xel, mënu leen yor. Kon foofu rek lañ leen mën a yóbbu, ñu dénkaane la, ñu téye leen. Kon képp koo xam ne da ngay jàppale te Yàlla tax, yaakaar naa fii nga leen mën a jaarale. Jàppale leen te Yàlla tax. Ñu woo bu baax a baax waa Touba, di woo Moodu Moodi, soog a ñëw ci région yi ak ci capitale département yi, ñu soog leen a woo, ñu soog a mën a ñëw. Mais balaa ñoo laax jaay daal, nan laax lekk biir Touba, ñu woo leen ba pare woo Moodu Moodu yi.
Mi ngoog, mi ngoog. Tey daal bëgg nañ Touba yëngu daal tey.
Waaw.
Naam, Touba yàgg naa yëngu ci orphelinat bi. Sëñ Fallou, Touba yàgg naa yëngu. Ku mel ni Soxna Baali, Touba ca kanam, ñu bàyyi nga ñëw ci yu baax baax yooyu balaa ñuy dugg ci wax.
Macha Allah, jërëjëf soxna Jooja, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, rafetlu kàddu yi ñu yëkkati. Wax dëgg Yàlla, li ñu wane fii, li wane rek ko ñun ñi ngi dund kër gi, ndax li ñu fa wax daanaka mooy li ñu war a wax ñun ci ëpp. Waaye ñu fàttali rek ni comme ni ñu ko gisee ñun ñëpp rek, bërëb la boo xam ne sama mbokk mi waxee sànq, du ay plante rek ñoo fa nekk, ndax ña fa daje bari nañ. Ñi nga gis ñuy jàng fa lañ nàmpe woon. Ñoom ay liir lañ, te mën nañu ne 95% ci xale yi fa nekk seen yaay moo génn àdduna, dañuy judd seen yaay faatu. Am na ci ñoo xam ne ci biir kër gi la ñuy tudd, am ñoo xam ne maa ngi tudd sama bopp nii. Waaw, kon loolu kon mooy li ñuy tudd ci kër gi. Ay liir yoo xam ne li nga wax sànq moom, liir xale dafa doy waar, fragile trop, surtout xale bu yaayam génn àdduna. Ndax dañaan moom nit mu ñàkkee ndey gisul dara.
Déedéet.
Waaw, jirim li metti metti, bàyyi ko gën a metti, parce que bàyyi mooy ki ñàkk ndey, jirim mooy ki ñàkk bàyyi. Ki yaayam génn àdduna nag muy liir, ñu ci.
Jooy ñu ne ana yaay, ñu ne ma ngi ba sax, ana ween bi ko doon nàmpal, ñu ne ma ba sax. Kooku gisul kenn ku ñu jullit ñoom ñoo ko taxaw, te dañ ne nit nit moo koy taxaw. Ñu ne en 2012 bi ñu taxawal kër gi, 23 mars 2012, ñu ziar bu baax sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir nekk jotaay Cheikh Khadim, du ko am yitte da cee jàmm mooy jëruñu Cheikh Sidi Mokhtar. Keroog dafa yëgat 500 000 joxe ne lii dinaa ko ànd ak yéen, kàddam googee ren la ko mujj wax, dinaa ko ànd ak yéen, te mi ngi koy ànd ak ñoom. Kon ñu ngi koy ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu jiit doolewaat ziar nag sëñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne moom ñu joxoon ndigal lii ci le 23 mars 2012, suñ ko fàtte mu ci dindi bëggul. Bañ demee ñu ko waa ñun dañoo bëgg a taxawal kër goo xam ne day tout tànk yi nga xam ne dañoo judd seen yaay génn àdduna ci amul kenn ku leen taxaw. Dafa bari jafe-jafe loolu ci dëkk bi ak li ko wër, te seetlu nañu yu mel ne yu bare bari fa ñu mujj doon fu gën, ndax doo mujj dañu ana bàyyi bi ñooy topp na ndeyam, parce que xale yooyu yor leen yombut. Ab liir bu yaayam dund moom yor ko yomb, dama ne taw feex suñu borom la nga ko xam dëgg-dëgg nga yor liir bu yaayam dundut. Ndax da ngay gis góor am soxnaam mën naa am 300 bu ko am muy dépassé ci këram, mu dund ci moom njabootam yëpp ba ci yor liir bay nàmp, te 300 yooyu tey mënoo ci dundal benn xale benn bis, ab liir bu yaayam génn àdduna. Kon loolu day wax ne jafe-jafe bi tax xale yu bari bu ñu masala ñooy topp na seen ndey, lu mel nii moo ci sànni. Te dama wax ne société nit nag laay wax, avant may ak si diina sax, société bi nit dàqonte naa nit di seetaan moroom nitam muy ñàkk bakkanam. Nga nekk ci société di dund ak say mbokk, nga faatu bàyyi seen njaboot, ñu ne njaboot ga faatu na toppi la parce que amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Ci réew mu toll ne Sénégal loolu vraiment xam na doy ki man. Lii ñun moo ñu poussé wu ñu ne nañ taxawal kër gi. Defuñ kon ci ak man nag, waaye yëg-yëg la woon. Comme ñun ay daara lañ yor di jàngal Alxuraan karim, nekk ci terrain bi di jonjonte yu bari ko gis. Yàlla ko Yàlla yërëm, benn infirmier bu ñaa wax Ndongo Fall, Yàlla ko Yàlla dolli ay leer. Maa ngi fàttali bis ma ñëw ci infirmier bi foofu ci nu ci Guédé. Keroog ma fekk fa kaa bu doy waar, li ma xale boo xam ne ndaw soo xam ne yor ñetti liir, ndax moom seen yaay bi du seen baay bi, mais xale dañoo tuuti ba ëpp. Mu ne ko mais ñii ana seen yaay, ana seen baay? Mu ne ko seen baay mi fay dafa néew doole. Mu ne ko mais niñ tuuti na, mu ne ko dañu am lu ñu lekk. Mu ne ko mais ñii bu leen seetaan dañuy sooy. Man baata sooy ci ma la ko njëkk a dégg keroog, ma ne ko lu loolu docteur ma mooy dañuy faatu benn benn ba jeex. Ne ko ñii il faut ngeen gaaw sooy leen, sinon dañuy faatu. Ca saa ana mbokk mu baax mu génne dara joxe, sama nijaay si Seex Gédé, maa ngi nuyu di ko ziar. Waaye ma xam ne foofa sama ëdduna tukki na, xam naa lii mu ko jox tey mënta fanaan suba bu te bu ñu yeexee li wax mooy am mooy gone dañuy faatu. Te ñaata liir ñoo faatu ci loolu kenn mën la xam toll. Damay wax ne miin nañ ba banalisé ba ne ana liir ba wala ana bàyyi ñuy toppi na ndeyam, kenn koy naan sa kafe jàpp ne jeex na, mais déedéet jeexut de. Damay wax ne toppi ndeyam taxul Yàlla wàcc ko ci ko suuf, mais ñun ñu fi deseel ñun la ko nattoo. Te loolu Alxuraan la, Alxuraan moo wax ne ginnaaw a'uuzu billaahi mina shaytaani wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan di'aafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadiida. Suñu borom ne yéen ñi fi deseel yi seen nawle jiitu leen te seen yaafus yóbbu leen, yéen seen njàmbat bàyyiwu leen fi, bàyyi leen xel bu ngeen faatu woon seen njaboot bëgg lu ngeen yore. Kon bàyyi leen seet leen Yàlla ci xale yi fi nekk. Kon yëg-yëg bi soxna jooju ñun moo ñu pousse nañ ko taxawal. Bañ commencé ba léegi nag wax dëgg mën nañu la fa teew jaar ci xale mën na 313 tey ba wax yow 313 inscrits dañ commencé ak léegi. Ci ay liir
Matal lim bi tey 313 tey ngeen ñëw ci Lamp Fall.
Te 300 ab lim bu rëy sax, te 313 tamit mooy lim bi ñu jàpp ne mooy kër gi, mooy capacité kër gi. 313 mooy limu yonante yi. 313 bari na ci nekk ndax 1313 mi ngi ci. Kon hasard amu ci dara. May wax ne xale ba fa njëkk ñëw Muhammad la tudd, sallallahu alayhi wa sallam, jógee Daaru Salaam te Lamp Fall la jaar kër Mor Touré moo jokkoo baayam mu tegte ko ba mu ñëw. May loolu du hasard, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom njëkk bind ci nit, te mooy njëkk jirim bi njëkk ci lislaam. Moom yonent sallam mës ta gis waajuram bu góor te namput ci waajuram bu jigéen. Te moom moo waxoon ni kat képp kuy taxaw jirim ëllëg maa àjjana sama ñaar baaraam ñu ngi laay dina yow. Kon ma naan la kenn amul sañ-sañu sàggane jirim, mais julit moo ci raw, ndax suñ jirim boobu bu ñu ko sàggane woon kon tey jii dara du am.
Kenn.
Mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Alxuraan li mu wax ci jirim ëpp na 23 versets. Ci nañ ko sàmm, nañ ko taxaw. Suñu borom wax na ci Alxuraan ni benn bakkan ni ñu ko seetaane ba mu faatu am nañ bàkkaar la tàmbalee ci aadama ba ki mujj ñëw ci kaw suuf. Kon anamoon nag jirim wala bàyyi bi nga xam ne dafa tumuraanke, gisul kenn. Ñu sant Yàlla suñu borom baax na, ndax alhamdulilah dañaan yéex a gën ñàkk. Mais avant kër gi am jàpp ne 313 yooyu bu fi kër gi nekkutoon lu gàtt gàtt am na lim boo xam ne kenn waxatu leen, kenn waxatu leen. Te alhamdulilah rabbil alamin, ndax xale yi fiy jàng Mahamad moom wax tey ma ngi fay jànge te fa la nampe. Te it maam Mohamed ba mu ñëwee am awaa ci topp lu yéeme bàyyi ko Darou Muxti, te Xawa moo njëkk ci jigéen ñi. Te Darou Salaam Sëriñ Tuubaa njëkk a sanc fa la Muhammad jóge, Darou Muxti mooy deuxième capitale mouridisme, fa la maam Awa jóge. Kon hasard amu ci dara.
Hasard.
Li nga wax sànq nag ci ne nañ woo région yëpp dëgg la, parce que amul benn région Sénégal tey bu sa doom nekku ci kër ga.
Ah.
Amut benn région boo gis 14 régions yi, ah mën nañu 95% yi seen doom jaar nañ fa, ay jóge Tamba, ñuy jóge fu ne di fa indi seen doom. Ba ci Mauritanie am na xale boo xam ne fa la ma sa jóge.
D'accord, kon du Touba rek la.
Ah non, non, du Touba rek. Kon xale fu ne la ñuy jóge di fa ñëw, waaye nag liggéey bu rëy la. Jaar nañ fu bari, maa day ñëw ci kanam tuuti incha Allah mu gën a yaatu bu soobee Yàlla. Waaye daal lii mooy kër Maam Jaara, lii mooy liggéey bi.
Dinañ ci ñëw, di ngeen gis bande défilante bi au bas de l'écran, mu wax leen yan numéro ngeen di woote pour dimbali, jàppale, taxawu Orphelinat Maam Jaara bu Touba, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yooyu nga xam ne ay jirima ki bàyyoo lañ yoo xam ne tey jii ñoom ñu mel ni Serigne Fallou Ndiaye ñoo leen di taxaw foofu ca orphelinat ba. Ñu njëkk a suivre benn élément, infirmière bi nga xam ne macha Allah mbokk yi moo nekk ak xale yi, di leen toppatoo, di leen saytu bu baax a baax, ndax itam xale dafa am lu mu laaj ak fragilité am. Mu ñëw ci ration alimentaire xale yi, xale yi lan la ñuy dundee par weer, lan la ñuy dundee par bés, naka la dund googu di tëddee, ak itam ci ban lim la ñu toll woon jamono yooyu Serigne Fallou Sil, El Hadj Fallou Sil doon dem ca barab ba.
Orphelinat Kër Maam Jaara ñu ngi ko taxawal ci le 23 mars 2012. Waaw, ñu ngi ko taxawal le 23 mars 2012 lañ ko taxawal. Ku ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye ak ñu ko àndaloon, ñoom ñoo ko taxawal. Waaw, orphelinat bi ñu ko taxawalee léegi, liñ ci jànkuwante ci ay jafe-jafe bari na lool, bari na, ndax bërëb bi nga ñu fekk nii, biñ koy taxawal booba amaguñ ko. Waaw, biñ koy doog a taxawal dañoo luye woon rek, dañ daan luye ak di àbb. Dañoo njëkk a luye kër, kër googa baaxut, am nawet moo ñu fa génnee. Ñu ñëwaat fii ci Darou Khoudoss, luyewaat fa kër. Foofu moom problème mu fay logement moo ñu fa jële. Ginnaaw bi la ñu abal benn kër fële ca Ndaamaatu, moom it ñu nekk fa, yàgg nañ fa lool nag. Fa lañ ci lañ tabaxee kër gi ba tuxu si fi. Jafe-jafe boobu ci jafe-jafe yi la bokk. Ba tey dinaa la wax ci jafe-jafe yi kër gi bokk na ci mbirum dund boobu noonu, ndax xam nga xale bi nga xamante ne bii ne zéro la am à 3 mois, mooy xale bi nga xam ne day doog a juddu te dëgëragul. Xale boobu benn potu meew 3 fan la koy naan, 3 fan kese la koy naan. Nga xam ne moom weer wi, xale boobu ma lay wax noonu, weer wi dina ci naan 10 pot. Bu dee xale bi nga xamante ne bii ne am na 3 weer jëm 6 weer, xale boobu benn potu meew mi ngi koy naan ci 5 fan. Nga xam ne kon moom weer bi dina ci soxla 6 potu meew. Xale bi nga xam ne am na 6 weer jëm kaw, jëm at ba muy fer, xale boobu benn potu meew mi ngi koy naan une semaine. Nga xam ne moom weer bi dina ci soxla 4 pot ba 5 pot. Xam nga loolu metti na, nga yor ci lu mat 20 xale ak ñett yoo xamante ne bi noonu lañ bëgg a dundee. Xam nga loolu metti na. Waaw, loolu moom jafe-jafe la ba tey. Am na ci ñoo xam ne sunguf si dañuy ut pepp, defar ko ba mu baax, def ko sunguf, di leen ko ruyal. Pepp moom am na ñoo xam ne am na ci pepp boo xam ne am na ci sunguf boo xamante ne bi ne dañ koy defar. Sunguf mi day am mboq, dina am ñebbe, dina am gerte ak lépp loo xam ne céréale la boo xam ne dafa baax ci dundu doomu aadama, dañ ko ciy def. Waaw, ñun ñoo koy defar te sunguf soo noonu la seere moom tamit, ndax gis nga yooyu ñu ci composé lépp. Waaw, pour doo ko mën a defar, doo ko mën a jox xale bi. Kër gii moom ñoo ko moom, kër gi ñu tux si nii moom ñoo ko moom, ñoo ko moom. Kilifa yi moom ñu ngi ciy jàpp. Waaw, kilifa yi moom ñu ngi ciy jàpp. Xam naa ne bu gënoon a yaatu ba kilifa yi yëpp yëpp gën a bëri yëpp ko moom dina baax. Waaye ndax dëgg Yàlla kilifa yi moom ñu ngi ciy jàpp. Ah, état moom gisaguma ci seen loxo. Ah waaw, dëgg Yàlla moom ma officiellement bu fekkee ne ñu ngi ciy jàpp it, xëy na jàpp ni, mais officiellement moom gisuma ci. Xale yi fi nekk moom, ñoom ñëpp ñu ci ëpp seen yaay day fi bàyyi ko ñu ñëw fi, ak yi ñoo xam ne seen yaay day am problème mu xel ñu indi leen fi, ak ñoo xam seen yaay docteur dañu trouvé ci moom maladie boo xamante ne bi ne mënuñoo nàmpal seen doom, te it amuñu, mënuñu ko jël en charge ci jënd ay meew ak yooyu di ko yor, wala boog amuñu ko leen ko yoral. Loolu daal moo fi faral di am. Xale yi fi ñëw moom, ñoom loolu moo leen fi andi. Fi mu toll nii moom, xale yi nga xamante ne ñoom lañ jël en charge fi mu toll nii ci biir kër gi, ñu toll ci 33 xale. Ñu wàccee ci suuf di ngeen gis yeneen xale yi ci des. Waaw, am nañu fi génne ba ñibbi ci seeni kër, parce que ñun ba ñu sosee kër gi ak léegi yar nañ 313 xale, yaragul nañ leen. Ci biir 313 yooyu, 55 yi rek instant yi moom lañ jël en charge actuel, muy 33 yi nga xam ne ñoom lañ yor instant ci biir kër gi, ak 22 yi nga xamante ne ñoom chaque semaine dañuy ñëw jël si meew. Bu ci feebar it, kër gi dina la taxaw ci wàllum paj. Koo xamante ne bee dem nga ba sa dund passé meew it, waa kër gi nañ la taxaw ci lu demee ne sungu si ñuy naana ak léeg-léeg ceeb bu ñu leen di sombil ak yooyu.
Ko xale bi, benn xale bu ci nekk ñetti poti meew lay naan 10 fan bu nekk. Bokkul nag mbokk yi ak limu xale yi ni ñu toll. Waaye itam mbokk yi wax na bu ñu demee ba dëgër, seen ration alimentaire war a gën a complet, dañuy sax dem bay defar céréale boo xam ne bu local la, te loolu lépp day laaj ay ingrédients ak matières yu baree bari ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Serigne Fallou Ndiaye, image bi tey xam naa ni wala boog vidéo bi ñu doon seetaan joxe na information yu bari, waaye boo ci doon indi complément balaa ñu ubbi téléphone bi.
Waaw, jërëjëf soxna jooju, xam naa li ci wax rek moom daanaka ni nga ko waxee li ci ëpp ñëw na fii, waaye ñu wax rek ni kon bi ñu ko ubbee ci 23 mars 2012. Soxna sa juñu na ko sànq fi ñu jaar, waaye du ñàkk a sant sëñ Jili moom sëñ Saliou, ndax foofu mu wax ci Ndaamaatu 5 at moo ñu ko abal. Mosuñoo laaj yëmu laaj rek, mais day jël àllam ci def. Te yëmu ci tam boole ci même dugub ak lu ne dañu daan indi, macha Allah. Tey bi ñu fay ñëw dañoo génne, sama su wax ko, waaye ñu dañoo génn ndax borom kër gi dañu bu weer dee bu ngeen fay abal leen. Te ginnaaw Yàlla foofu bu ñu fa luyee tam maa ngi nuyu baax sama mbokk yi ma ko seqal, ndax maa nekk bopp bi xëy na, waaye am ñu ko ma ko seqal, docteur Ousmane Gueye mu nekk nu mu tuddati, chirurgien la léegi, moo nekk directeur hôpital bu réseau gi. Bu njëkk bi woon jànnatu kii lañ xamante guddi gi ñu ko waxee keroog dana dem leen luyee kër, maay fay un an, un an moo ko fay kër gi. Bi mu jàllee nag jafe-jafe commencé am, borom kër gi ne daal moom nañu ko abal këram, mais suñ jiiram suñ Saliou ci taxawaay moo ñu fat foofu 5 at Yàlla ba ni Yàlla suñu borom indee mbokki jullit yi di waa Sakar House, benn fokki bu nekk Kuwait, ci taxawaayu sëñ Mamor suñ moom sëñ Fallou, ñu koy ziar ba, waaye ak sëñ Blaat sëñ Fallou nekk ambassadeur ak Kuwait, ñoom ñoo taxaw kër gi bañ mën am fi nekk tey, macha Allah. Sant Yàlla suñu borom baax, ndax yëg nañu rek taxawaay boobu bu amutoon dana metti, ndax balaa na xale yu daa bëgg ñëw ci kër gi duñu mën a agsi. Ca la ko war mooy fi nekk xat na, xat na, liñ bëgg jëlee xale du mën a nekk, ba ci am na xale yoo avant ñu am place day fekk ñu fàttu, bari na ci du benn du ñaar ci kaa yu mel noonu. Muy liggéey boo xam ne yomb nañu ko waxee sànq, metti woon na lool ci njëlbeen gi. Ñun suñ bopp nañ leen wër di wàcc ci terrain bi di yelwaani, ñu ma ko seqal, maa ngi ziar baax sëñ Moussa Diop kooki mbokk ñu ko taxaw ak sëñ Seexuna Lo, sëñ Imam Ñang, ba ci docteur Ousmane mu tudd léegi. Ñii dañaa ànd ñoom wàcc ci terrain bi di yelwaani ci marché yi. Toog nañ ba yàgg yàgg di julli ajuma, ñu woo ñu benn côté, mais moo fa des, dañu dagg lépp dem wuti ko, ndax nag taxaw bakkan moo war a jiitu lu mën doon, ndax bala nga naam ne fa. Loolu la lislaam jàngale. Ci biir loolu ñu ciy dox, waaye nag alhamdulilah sant nañ Yàlla suñu borom baax, ndax kat ginnaaw Yàlla bu agsee fii nit ñi ñoo ci jàpp. Liggéey bi nag moo jafe, moo yombut, ndax li wax sànq benn xale 3 fan mu naan benn pot, 10 fan yi ñetti pot, pot ba jël 3200 ba 2500, loolu ñu ko attan bëriwut. Fii ne ñun plus de 100 nangam pot dañu koy consommer par mois ci we meew ma kese, waxoon ak couche yaag seen ordonnance ba ñeneen di yor ak yére yaag yeneen yu baree bare yoo xam ne tey bu waxee yow tey suñ biir semence fi ne ëpp na 3 millions, 3 millions yoo xam ne jógul ci benn organisme bu mag wala état, ci nit ñi képp ñooy def Yàlla di ko ci def. Loolu nag li ma wax sànq ginnaaw bi ñu siyaare sëñ Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla suñu borom yàgg ko wér, ñuy sant taxawaayu biir dëkk ba, biir dëkk ba tàmbalee ci ñi ñu tudde ay ndey jirim. Ndey jirim soxna jooje mooy ñan? Yaay soxna ci caba bi ci la bokk, mu soxna Aminta Lo, mu fekk si liggéey, macha Allah, mooy jigéen ñu am yëg-yëg. Te nag duggalee ndax ku wax liir moom sa xel dana dem ci jigéen, ndax nag la xew foofa ba tax kër gi am ci jigéen la bàyyi ko, ñu tuddi koy Maam Jaara boole ci. Jigéen ñoo dañoo takku tasaaroo biir Touba, mais léegi sax ñu ngi tasaaroo ba Dakar. Maa ngi siyaar bu baax soxna Fati Bey, kenn Bey nekk Géejawaay ci ndey jirim yi la, ak soxna Bintu Jenn. Dañoo taxaw ngir fas yéene jàppale kër gi. Koñ bu nekk ña nga fa, yaatoo na Touba lool. Ñoom ñoo takk seen dën, am ñoo dañu wàcc ba ci marché bi dem seen mbokk di koy wàcc ay carte barkeelu di la jël chaque fin de mois dañ ñëw daje lañ am ñu indi ko ñu jëlee ci gone yi meew taxaw leen ci njiital soxna Maam Awa Mbacke moom si moom Basiru, maa ngi ziar baax, waaye ak taxawaay soxna Bintu Diop moom suñu Basiru, moom soxna suñu Basiru, waaye nag ak soxna Ami Sill moom suñu soxna bi nga xam ne wax dëgg jàmbaar ju am taxawaay ak yitte ci kër gi la, moo soxna Ami tamit sa yaakaar ñoo xamante ba nit ñëwee ci kër gi. Ñii ñoo jàpp kër gi di ko taxaw taxawaay boo xam ne mucc na ci ayib lool. Ñoom dañ koy dund guddi ak bëccëg. Waaye nag biir Touba tamit bala ñoo jàll ñu wax sant ñi nga xam ne ñooy docteur yi, ndax ku wax xale yu toll fii xam ne seen wér-gu-yaram day fragile, xale bu namp ci yaayam daanaka du wér. Waaye seen taxawaay ginnaaw ma tuddee docteur Ousmane moom nga xam ne daa bokk ci biir liggéey bi, ñu tàmbalee nag ci docteur Moustapha Sourang bi nekk hôpital Ndamatou. Wax dëgg Yàlla nit ku baax, ba liggéey bi commencé ba léegi ñun ak moom la. Hôpital duñu dem ba fayu ko dara, duñu fay ko dara. Ordonnance daal la ñu bàyyi parce que xëy na ordonnance moom hôpital du ko jaay. Bu ñu fa jógee ñëw hôpital Jannatu, ñoom moom depuis 2012 ci octobre lañ def partenariat ak ñun. Benn xale bu fay dem du fay, du hospitalisation, du rajo, du ànd ak na seen personnel bu am yitte lool. Maa ngi nuyu madame Mbacke ak madame Diop ci taxawaay bi nga xam ne ñu koy taxaw ci kër gi. Kon daal ginnaaw Yàlla docteur yi seen taxawaay tax na liggéey bi yomb. Waaye ci wetu docteur yi nag ñu tudd docteur pharmacien, ndax nag wax xale wér-gu-yaram tudd garab da nga wax tudd surtout meew. Meew mi xale yi naan du lu ñuy jaay ci boutique yi. Bari na ñoo xam ne lor seen doom mooy ne jàpp ne meew mu ne mën na koo dundal. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëw naan sa doom lu ma nàmp ñu fukki meew laa la jënd di ko jox. Am na ñoo xam ne dañ ko xam ne duñu am pexe. Waaye nag docteur yooyu kon balañ cee jàll pharmacien yi, ñu sant docteur Niass. Docteur Niass pharmacie Ndaamaatu ko am yitte bañ ubbee kër ga ba léegi. Daf ñu ubbil compte boo xam ne dañuy jël léeg dañ jël ba boru 1 million nangam, mais du yëngut ci meew ak ci ordonnance. Ci biir loolu naataangoom yi nga xam ñoo nekk ci regroupement pharmacien di Bawal, ñoom it fekk si ko ca loola, seen taxawaay rafet lool macha Allah. Waaye tamit ak yeneen pharmacien yooyu ñu biir Touba dañoo jaayante ñoom chaque fin de mois léegi kenn ku ne am nga loo jaayante ci meew pour liggéey ba yomb. Ñii seen taxawaay tax na Kër gi bu ñu naan ñi ñàkk ay plus de 3 millions par mois, la koy jàppale mooy ñoom ñu mel nii. Ak surtout association femmes médecins du Sénégal.
Dëgg la.
Macha Allah, seen taxawaay rafet na lool. Kon yitte ji nga xam ne moom la nit ñi def ci kër gi, liggéey bi moo rëy. Moo rëy lool, ak it visibilité bi xaw a des ci wet. Doo ñu ne demuñu rajo bi, maanaam fii Lamp Fall moom li ñu dalal kenn xamul nu mu toll ci kaw suuf. Ci rajo bi ak ci télévision bi. Télé fi yëpp Sénégal mën nañu amul benn télé bu ñu jarul. Waaye nag xëy na yeesaayu liggéey bi, dangay wax nag liggéey bi dafay gan ci l'islam ci Sénégal. Jullit ñi dañoo tardé ci loolu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kër yu daa taxaw yi dafay bëri wutoon. Kon moo tax am ñoo xam ne bu ñu koy dégg dañu jàpp ne internat la, wala ñu naan ab jardin d'enfant la ba nangam la. Am na ñoo xam ne il faut ñëw ba gis image bi xam ne li ñuy wax nag lii la. Kon ñi ngi sant bu baax taxawaay boobu nga xam ne ginnaaw Yàlla moo tax liggéey bi sotti. Waaye noonu mu amee ci biir dëkk ba di Touba, noonu la amee ci biir dëkk bi. En même temps noonu la amee tamit ci bitim réew, dañ ci ñëwaat incha Allah.
Dinañ ci ñëw, sëñ Fallou. Dañuy dem noddu timis dëkk bu sell ba Touba Mbacké, bu ñu dellu siwaatee ñëw sur le plateau. Ñuy dem di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, xalif général de ñun murit, Yàlla yàggal ko fi loolu Mbàkke ci mànd ak wér. Mbokk yi, ñaanal ko mboolem jullit ak mboolem taalibe. Ñu ngi woon ca dëkk bu sell ba Touba Mbàkke ci orphelinat Mame Diarra bi nga xam ne, mbokk yi, tey la groupe Lamp Fall Communication à travers émission Ñun ak Yéen di yëkkati action sociale bu muy woo jaamu Yàlla yépp ci jaami Yàlla yooyu nga xam ne ay jirim lañu ak i baayoo ak i tout tànk yoo xam ne xëy na seeni yaay dañ leen a mënalul lu bari, mbokk yi, wala itam, mbokk yi, ñu doon ñoo xamee ni dañu soxla taxawu ba nekk ca orphelinat Mame Diarra ba Touba. Mbokk yi nag, Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo nekk njiital barab ba, dégg ngeen ko léegi li mu leeral. Itam gis ngeen infirmier ba nekk ca barab ba di nekk xale yi saa su ne la mu wax. Itam mbokk yi, am nañ beneen témoignage parent. Ñuy gërëm El Hadj Fallou Sil ba nekkee foofu ca Lamp Fall Touba ci tukkim nemmeeku ba mu defoon ca barab ba. Ñu door nag wax leen ni leen am na numéro boo xam ne bu ngeen bëggee dimbali orphelinat Mame Diarra, bu ngeen bëggee taxaw xale yooyu, bu ngeen bëggee jàmm Yàlla ci tout tànk yooyu, mbokk yi, numéro boobu ngeen di jaarale seen ndimbal. Serigne Fallou, ñu bàyyi nga fàttali ñu ñaari numéro yi balaa ñu leen di fàttali ñun itam numéro yi ngeen di duggee ci plateau bi ngir mën ñoo jox seen xalaat ak seeni promesse. Sëñ Fallou.
Waaw kay, jërëjëf soxna Jooja. Xam naa numéro yi nga xam ne mooy numéro yi kër gi ci mën coo jot mooy 77 633 41 50 wala 76 133 88 75. Ñaari numéro bu ñu ci war, incha Allah des ñu jot.
Mi ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye pour dugg ci biir jataay bi, ci biir waxtaan bi, mën ngeen a woote ci 88 628 19 07, wala bu fekkee itam yéen a nga bitim réew, mën ngeen a woote ci 221 33 824 52 81. Fu ngeen mën a nekk di suivre canal 219, mbokk yi, mën ngeen a seetaan seen Lamp Fall Télévision fii ci Sénégal, daal di mën a itam woote ci numéro boobu muy 221 33 824 52 81. Bu dee yéen a ngi Sénégal, 88 la 628 19 07, 88 628 19 07. Serigne Fallou, yaa ngi koy wax ne xale yooyu dañu soxla taxaw, waaye yéen itam yéen a ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir taxawu xale yooyu, duñu jooy seen yaay benn yoon. Wax nga itam phénomène bu amoon, muy lu ñu naan doom ja toppi na yaayam ak ñoomi seen. Nguur gu réew bu Sénégal nag di xeex mortalité infantile néonatale, comme noonu ñu koy tënkee noonu, muy ndeeteel tout tànk yi. Bu loolu amee itam, yéen seen touche mooy taxaw jullit yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw àddina, ñu bañ a topp phénomène boobu, mooy di toppaat seeni waajur ci taxaw gi nga xam ne moom la laaj affection, ngeen baal ma, taxaw bi nga xam ne moom la laaj ci wérgu yaram, taxaw gi nga xam ne moom la laaj ci dundal ak toppatoo. Yéen a ngi ci def seen kéemtalaay kàttan. Waaye it ñu bàyyi laat ak téléspectateurs yi, nga wax ne soxla ngeen taxaw sénégalais yi ci seen taxaw gi ngeen xam ne yéen a ngi koy taxaw jaamu Yàlla yooyu di tout tànkee nekkee ci orphelinat ba.
Jërëjëf soxna Jooja, loolu am na solo lool, ndax li nga wax dama fàttali sax mi waroon ñu waroon tàmbalee. Li nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko bindal boppam, ñaan ko suñu borom. Dana ko waltu bashir bil yataama jamian ansihim bi abaahum kulla hiin. Ñaan suñu borom ni ko dama def may mbégum jirim yëpp la wax. Jirim bu ma xam na fàtte ni ñàkkoon na ay waajuram. Bayit bi Sëñ Maam Sëñ Fallu keroog mi ko yëgal kër gi, ndax ñun bi jógee Sëñ Siidi Maxtaar ci yooyu jamono, Yàlla ko Yàlla dool leer ci ci barkeem, dañoo wër kilifa yëpp wax leen ko. Keroog moom moo ñu génneel bayit bi ni yéen lii ngeen def Sëñ Tuubaa bind na ko, ñaan na ko suñu borom. Ñu xam ne ñaan Sëñ Tuubaa faaw day am, kañ la ak yan loxo lay jaar. Loolu mooy li ci nekk. Waaye jam baat bi si ñaan Sëñ Tuubaa gi rëy gi mu rëy jami'an googu dafay fàtte soxna jooju li ma wax sànq. Dafa am ban mbokk ma ko mas a laaj, ab journaliste, ni ma ndax yéen da ngeen jël liir bu dul ab julit? Maa ko liir bu jullit amut, liir boobu gis jullit la, ndax yéen sànq moo ñu ko jàngal, kullu mawludun yuladu ala fitra. Te nag buñ fayee naar ba xorom sax nag duñ si xeej ak seen. Ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay ginnaaw Yàlla ñoom ñooñi daa wutu ci yu mel nii. Kon liggéey bi ñëpp lañ ci maase la, amul xeej ak seen ci côté booba. Taxawaay bi nag ni nga ko waxee sànq, yéene ji mooy ba maam ba baayo wala jirim dootul taxawaay ci biir Sénégal, mo suñu yéene. Te na ma wax ne Sëñ Tuubaa xam ko doon jaaxle gu jeex, rawatina nga nekk ci biiram. Te Sénégal nag nem Sëñ Fallu moo ne man maay Sénégal. Kon nag dañoo Sëñ Tuubaa mooy Sénégal wàcc nañ.
Kon liñ bëgg fas yéene ko mooy xale bi nag dañ koy jël ba muy nàmp, mais ba keroog muy majeur. Loolu mooy suñu yéene. Fi ne liir ba fay ñëw, wax naa la sax am na liir bu ñu fay ñëw amul sax 3 fan ci kaw suuf. Am ñoo xam maa ngi tuddee sama bopp. Am na ci xale boo nañ ko bëriwul li muy am cas yooyu, xale bu ñu sànni woon ci wetu jumaa ja. Fajar teel la ñu sapeur woo ak waa police ñu jël si ko. Xale man maa ko tudd. Ba léegi sax alhamdulilah mi ngi ci loxo yi ay médecins yu jàmbaar ñoo xam ñoo ko mujj adopté, jaare ko ci fi ñu ko war a jaar ci yoon ba mën caa jot. Taxawaay boobu mooy kon xale bu ñëwee dañ koy jël. Tey buñ ko jël seen mbokk duñ fay dara. Kër ga lépp lépp c'est gratuit. Dañ koy fay joxe ci Yàlla tax, ndax ñooñu yor leen yombut. Waaw. Buñ leen yoree nag bañ fer ba ma toll ci xàmmee, xale dafay sore affection familiale. Dañuy bëgg mu dem ci fekk am nay bokk, mu dem ci biir bokkam, xam ne kii mooy bàjj na wax faral di wax ni suñu borom nday la ko xañ, mais xëñu koy bokk. Te nag bokk yooyu bu ëllëgee suñu borom dañ la laaj. Kon ñun lañ ci mën a sowee ku si néew ngir xale bi du am jafe-jafe ci moom. Dañ koy daw rawale ak yóbbu ci mbokkam bu màgg. Mais nag li wax sànq da ci am xale bu ñu àggee dañuy amaat jafe-jafe. Ñun bu ñu leen yóbbu dañu leen topp. Toujours ñaane ñun dañu yéen ñu dénk ko ñu, mais tey dañu leen dénkaat. Dañuy jox suñu daal di leen seeti, di leen suivi topp. Maa ngi nuyu baax suñu mbokk suñu seex naa loo gaane côté boobu nañu ko féetale. Chaque mois dana taal oto bi dem wër xale yi.
Ah, sëñ Fallou, nañu ñëw waxtaan ak ki ci ligne bi.
Macha Allah.
Xam naa dinañ lay bari luñ lay dog. Mbokk mi, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah, dem na, waaye bu ñëwaatee sëñ Fallou ñu jël ko ku mu mënti doon.
Incha Allah.
Numéro yi itam yi nga joxee sëñ Fallou, ñuy fàttali ni 100 sax ku ko yónnee Orange Money dina dem ci numéro boobu.
Te 5 dërëm sax xeebuñ ko soxna
Te 5 dërëm sax xeebuñu ko. Waaw, ndax daa ngeen soxla almet.
Da di ko yelwaan.
Sëñ ci ak sondel, wax nga dëgg.
Lépp la ñu soxla, lépp la ñu soxla.
Self service la.
Lépp la ñu soxla, lépp la ñu soxla.
Soxna jooja, li may wax naan bu dee aada la sax, kon aada bu suñ boroom dëggal la. Loo def si njabootu jàmbur, suñ boroom dina la ko fay si sa njaboot lu mu yàgg-yàgg. Yaa xam nga fekke, yaa xam fekke woo. Kon ku nekk rek war ngaa def si njabootu jàmbur, lebal ko. Te lii muy wax jigéen, affaire jigéen la, te ku ne mën na laa dal soxna jooju. Ku ne rek mën na laa dal. Tey ñun ñi nekk suñu njaboot dañuy ñaan Yàlla gunge leen ba ci kanam ak kanam, waaye xamuñu kañ la ak fan la. Tey di nga gis rek man mii dal na ma, gis naa sama xeet boo xam ne noonu la ko amee, wàcc fi doom ji dem. Benn jour ñi ngi waxtaan, doom jooju ba tey man maa ngi koy wër, gisuma ko, parce que ca loxo yam mujjoon. Man bi ma demee ba mën ba xàmmee boobu ba tey maa ngi wër doom ji, fu ma xam ne su ma ko xamee gisuma ko, xaw ma ci yan loxo la mujj. Tey ci conséquences yi mu demee woon moom ba muy xale dafa metti woon. Kon daal ku mën rek di def lu baax def ko, te def def bii.
Jëlal ki ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Salaam.
Waaw sëñ bi, na nga def?
Waaw, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñuy di la ziar.
Waaw, jërëjëf.
Fooy wootee?
Touba.
Touba, tur bi?
Sëriñ Mbaye Ndiaye.
Sëriñ Mbaye Ndiaye.
Madame Fall.
Waaw, Sëriñ Mbaye.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Di siyaare suñu mbokk yëpp rek.
Jërëjëf Ndiaye.
Di leen jaajëfal ci dalal bi dalal suñu mbokk moomu.
Waaw Sëriñ Mbaye.
Waaw, di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal suñu mbokk moomu.
Seen doom.
Fadilu di rafetlu liggéeyam. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw Sëriñ Mbaye. Sëñ Mbaye, bismillah.
Waaw, ma ne maa ngi rafetlu liggéey bi.
Dëgg la.
Di lu am solo ci lislaam. Taxawaay bi muy taxaw ci lislaam.
Ndeysaan.
Te wut ci jullit ñëpp rek. Muy lu am solo, lu rafet. Ñu koy béggee di sant bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Di ko ñaanal suñu borom yokk ko. Yu bëri ay kemam.
Amin amin Ndiaye.
Di soññ suñu mbokk jullit yëpp rek. Ñëpp xam seen taxawaay, ñu xam ko.
Ndeysaan.
Te jàpp ci.
Incha Allah.
Incha Allah taala, jërëjëf.
Sëriñ Mbaye Ndiaye, yow fan nga nekkee ci Touba? Xam naa waroo sore internat orphelinat ba de.
Waaw, fii fan xam na.
Ah, kon sa mbokk jullit Ah, sa waajur la.
Sama waajur la. Sama rakk baay la.
Man nag maa ngi ko bëggoon a woo ci liggéey bi, kon kay moom yàgg naa ñëw.
Waaw sax kay.
Kon yow jaruma lay tegtal orphelinat ba bu amee meew wala couche wala ab dërëm boo bëgg a jox sëñ Xaadim, sëñ Fallou Ndiaye.
Sama waajur la, macha Allah,
Waaye sëñ Fallou, ñuy fàttali itam numéro yi ñu joxe, buñ la ci woowee actuellement duñ la jot, ndax yaa ngi en direct.
Macha Allah.
Waaye mën nañ la ci woo boo xasee ba wàcc plateau bi à 20h15. Donc mbokk yi, loolu rek ñu laayante ko biir. Waaye téléphone bi muy 88 b 33 bi pour yéen la. Soxna Thiaba, jëla ko ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ko baax, ziar naa la.
Soxna Thiaba.
Waa, tur beeg fay woote?
Soxna Astou Ndiaye Ndiarème.
Soxna Astou Ndiaye Ndiarème.
Waaw, xarit bi nga gëj a dégg.
Ndeysaan, soxna Astou, ziar nañ la.
Ñoo ngi leen di siyaare yéen waa plateau bi yëpp.
Ñu la koy delloo lu baree bari.
Di rafetlu waxtaan bi, am na solo trop. Daw na yaram trop tamit, yëpp jigéen di koy dégg.
Dëgg la, ndeysaan.
Dëgg Yàlla, li moom daw na yaram torop te ñëpp lañ koy defal, wax dëgg Yàlla. Ndax xale bu amatul yaay moom, képp ko jàppale rek.
Dëgg la.
Àdduna bépp nga jàppale.
Soxna Astou.
Sàkku am numéro bi rek incha Allah ba allo.
Allo, waaw.
Luñ am rek nit ñu bari ñu dugal ko ci.
Incha Allah, ci numéro yooyu ngeen gis, 77 bi ak 76 bi.
Ñoo ngi leen di siyaare baax nag, di wax soxna ca ba gën nañ laa dégg.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi koy dellu lu baree bare, soxna Astou. Naka waa Jurbel?
Soxna joojo.
Ñu lay fay bu baax. Waaye Caba, xam sa xarit la, damaa bëgg nga sant ko ci njaaree moom mu yor liggéey communiqué ñaari numéro yi.
Waa soxna Astou. Waa ñaar numéro yi nga xam ne moom ngay gis nga jàkkaarloo ci écran bi.
Waaw.
Muy 77 633 41 50. Ak 76 133 88 75. Dañoo bëgg ne nga teewul ñu foofu ci Jurbel.
Te njaaree.
Incha Allah.
Waa si njaareem nga tur nga teewul ñu foofu ci njaareem.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waa képp koo xam ne am na loo lu la mën a jox loo xam ne dañ koy dimbaloo ci orphelinat boobu bu Maam Jaara bi nekk Touba rek, mu jaar say loxo, nga xam dina jaar ci sëñ bi, ci numéro bi.
Incha Allah dinaa jël numéro bi, soobee Yàlla, lu ma mën dinaa ko jël.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah. Waaw soxna Astou, tey sax pour yombalal la liggéey, boo bëggee mu gën a yomb, da nga leen di jox numéro bi rek. Expliquer leen situation bi. Ayca, ku ñëw ñu jël ko. Waaye sëñ Fallou Ndiaye, ñuy fàttali ni moom mooy njiital barab ba, mën ngeen a woote ci direct bi ci 77 88 628 19 07. Itam bu ngeen nekkee bitim réew, 221 33 824 52 81. Mbokk mi, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. 88 628 19 07, bu ko defee ngeen mën a ñu mën a taataan seen xalaat ci teewaayu Serigne Fallou Ndiaye ci ñun ak yéen. Mbokk mi, salaamaaleykum. Bu ñëwaatee ñu jël ko. Waaye itam amaat nañu beneen témoignage koo xam ne parent la, wajur la, moom itam soxnaam génn àddina bàyyi fi doomam, mu yema woon ak bis bi nga xamee ni moom la Serigne Fallou Sine ñëwoon ca barab ba. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jëwriñ, ñu ngi ziar.
Waaw, maa ngi lay dellu ziar wér.
Tur bi ak foo ñu woowee?
Maam Thierno Ndiaye.
Maam Thierno Ndiaye.
Dalifort.
Dalifort, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Aha.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci émission bi. Waaw, di leen di ñaanal sëñ boobu noonu.
Borom daaru, xam naa boo yëkkati woon kàddu gi tuuti déggante bi neex.
Waaw, maa ngi tuub nag, maa ngi tuub bu baax a baax a baax.
Dëgg la, nangul nan la ko.
Waaw, ma ne maa ngi sant kooku noonu bu baax a baax, Serigne Fallou Ndiaye moomu. Waaw, di ko ñaanal sunu borom taxaw ko bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla loolu am na solo lool. Waaw, man de wax dëgg Yàlla kontaan naa ci lool te dinaa ci def sama contribution incha Allahu rabbi.
Incha Allah, numéro yaa ngoog ci baawu écran bi.
Waaw, noo ngi leen di ziar bu baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ziar bu baax te di leen di béggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Fallou, Serigne Mame Thierno.
Mbacke Balla.
Yow, pas plus tard que hier rek, démb rek woote woon nga ñun ak yéen, kon xam nga da nga far ak ñun.
Waaw, dëgg la, non, man yéen rek laay seetaan.
Waaw, léegi nag dañoo bëgg nga jël ñaari numéro yi Dalifort gi yëpp, koo kii rek nga kii ko numéro yi mu mën a dimbali waa orphelinat Mame Diarra.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, incha Allah.
Jërëjëf borom daaru, kontaan nañu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu subaale bëgg naa am na ñoo xam sax bëgg naa nga woo leen. Waaw, Touba Daaru Minam.
Waaw, ñëpp lañ war a woo. Ah, ñoom Abdou Samad Fall, ah waaw, ak ñoom sëñ Xaadim Lo waa Touba.
Sama
borom total.
Waaw.
Sëñ Xaadim Lo ñu ngi koy woo bu baax a baax, mu nga foofu ca Touba.
Jële ko ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, sëñ bi, ñu ngi ziar. Tur beeg fooy woote?
Maa ngi wër Touba.
Touba, tur bi?
Basir Ndaw.
Ah.
Basir Ndaw.
Te léegi laay wax Daaru Minam de.
Basiiru Ndaw nee Na ay ca kooku waa kër sëñ Basiiru la.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di ñaanal sëriñ boobu ñu fàll. Ñaanal suñu borom jàppale ko ci li mu nekk, am na solo loolu wax dëgg Yàlla.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Kër bi yéeme la bu doy waar sax. Waaye nag suñu borom, Yàlla suñu borom jàppale. May ko ci tawfeex lu koy njortam.
Amiin, amiin.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow de mel na ni miin nga daara ja xanaa.
Non, daa ji ne ni ñu dégg ko nag, maa ngi koy doog a dégg.
Yaa ngi koy doog a dégg.
Waaw.
Ah, kon kay xanaa day jot nag, incha Allah nga yóbbu fa ndimbal li.
Incha Allah rabbi.
Waaw, xeebuñu juróom, xeebuñu, yéemuñu million de.
Waaw, incha Allah, ñun moom ay dongal la, dinañ def lu dong.
Bu soobee Yàlla, numéro yaa ngi noonu affiché wu.
Incha Allah dinañ yelwaan waaye xam naa suñ ko dong yelwaan la mun moom dinañ yelwaan.
Waaw, boo yalwaanee andi dina baax. Jërëjëf.
Ndeysaan. Serigne Bassirou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñaari numéro yooyu ci baaw écran bi muy 77 633 41 50 wala 76 133 88 75. Mbokk mi, salaamualeykum. Salaamualeykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Danaa ñu doon siyaare di nuyu sëñ Fallou Ndiaye moomu.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Soxna May Ndiaye, taawu baayam.
Waaw, kon taaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, sëñ Fallou moom ñu ngi koy sant ci liggéey bi te xam ne moom famille bépp, askan yépp daal la ko defal.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lii mu def moom yaakaar naa lu mu doon la ci ay waajuram.
Ndeysaan.
Doon na ko ci kër ndey, doon na ko ci kër baayam. Liñ ci mën a seere mooy amoon na daara jum yoroon fee ci wetu Gédé. Tëdd na ba guddi ab taw jatt ko fa. Keroog moom ci boppam moo doon roñ gone di leen, ñii da leen a boot, ñii da leen a tungoom. Di leen génne ci biti. Kon nag ñu ngi koy ñaanal daal fu mu bëgg a yegg ci liggéey Serigne Touba bi daal.
Amiin.
Yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Amiin, amiin.
Ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax daal.
Amiin, jërëjëf.
Di ko sant bu baax.
Waa soxna May taaw.
Waaw.
Yow nan nga nar a def ak ñun ci numéro yooyu noonu ci baaw écran bi?
Xanaa fas yéene luñ ci man rek jàpp ko ci rek.
Incha Allah.
Tàllal nañ ko loxo.
Jërëjëf Ndiaye.
Tey woo ñëpp ñu jàpp ci daal.
Incha Allah.
Moom daal bëggu ci bëggu, bëggu ci daal, bëggu ci lenn.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi, coono yam cay daj moo ëpp milliard. Coono yooyu milliard fayu ko, coono yooyu alal àdduna fayu ko. Yàlla rek a ko mën a fay. Ñu ñaanal ko nag suñu borom nangul ko liggéeyam bi ci barke Cheikhul Khadim. 88 628 19 07. Sëñ Fallou, est-ce que duñu bàyyi nga jël ko ci ligne bi?
Ok, bismillah, asalaamaaleykum mbokk mi.
Aleykum salaam.
Maa ngi ku baax, tur bi ak fooy woote?
Ziar naa la.
Ñu ngi dellu ziar Tur bi ak fooy woote?
delloo ziar.
Nakay tey?
Ñoo ngi sant bu baax, jëwriñ.
Ay comme télévision Lamp Fall yi quoi.
Waa, yaa ngi en direct ci Lamp Fall télévision.
Ah waaw.
Boo wàññee télé bi nag wala nga sori ko, daa déggante bi neex.
Ah.
Aha, nga wàññi télé bi wala nga sori ko, jëwriñ.
Waaw.
Aha, bismillah.
Waaw. Ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, Boy Guinée la, Diallo.
Diallo, waaw kay, sëñ Diallo.
Waaw, maa ngi ci Grand Yoff.
Aha.
Maa ngi xool ko télévision Lamp Fall yi.
Macha Allah.
Sëñ Diallo.
Waaw.
Waaw, li ñuy waxtaanee tey muy jirim ak baayoo yooyu nga xam ne ñoo nekk ci orphelinat bu Maam Jaara bu Touba, ndax dangaa bëggoon cee ñëw ak ñun?
Dégguma.
Waaw, li ñuy waxtaanee tey, loo ci bëgg a dolli?
Ah waaw.
Sëñ Diallo.
Waaw.
Waaw, li ñuy waxtaanee tey muy ay jirim ak i baayoo yu soxla taxawu, lan nga ci bëgg a indi comme contribution?
Ah, li may waxtaane rek pour télévision Lamp Fall yi quoi.
Ndeysaan.
Dafa nekk.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw. Maa ngi xool ko léegi léegi nii.
Ndeysaan.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, xam nga man déggul olof sax.
Waaye ñun dañuy jël suñu patience déglu la ba nga wax li nga bëgg a wax lépp, incha Allah.
Waaw.
Bu mu la stressé.
Waaw, ok, ba si kanam.
Ok, jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Barrière linguistique wartaam benn yoon ci wàllum télé, dañuy jël suñu temps déglu la bu mu la mës a stressé. Mbokki téléspectateurs yi, mën ngeen a woote ni Diallo ci 88 628 19 07, 88 628 19 07. Serigne Fallou Ndiaye mooy ganuk ñun ak yéen spécial ñun ak yéen, jagleel ko orphelinat Mame Diarra bu Touba. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la soxna Ñaana Diouf, Kaolack.
Soxna Ñaana Diouf, Kaolack.
Maa leen di ziare bu baax.
Na Yàlla nangu ziar.
Aha.
Di kontaan ci liggéey bi lool.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ñi taxawee liggéey bi, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay ak waajur yi.
Amiin.
Tout temps yi jiitu. Di leen xamal lii nag moom ab jiyaat la boo xam ne ku ne war nga cee bokk.
Dëgg la.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla kontaan ci lool.
Jërëjëf Diouf.
Waaw.
Waaw soxna Ñaana. Est-ce que duñ la def ambassadrice su ñaari numéro yi Serigne Fallou yooyu nga xam ne Serigne Fallou Orange bi Orange Money la. Orange bi Orange Money la. Ku beneen transfert d'argent Wari wala Wave itam dina jàll ci Tigo yi yaakaar naa. Mën nga ko ci Ah.
biir, tàmbali naa liggéey bi. Maa ngi ci biir ci ndimbalul soxna Fatma Niang.
Ndeysaan.
Yónnee nañ ma ay talon ba maa ngi ciy liggéey.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla Yàlla dimbale ñu mottali ko ci jàmm ak salaam.
Amin Diouf.
Te am ci ndam.
Yàlla na la ko Yàlla fay ci barke Cheikh Dëgg la Diouf.
Am nañu yéene ji lool nag. Waaw, buñ amul luñ ci def it am nañu yéene ñaqal tout tànk yi.
Dëgg la.
Ba fu ñu mën a gisee ressource dugal ko ñu mën cee bokk.
Incha allah.
Yàlla dogal na ci ndimbal sama benn yaay bu baax. Bu ma bokkal daayira. Moo ma booleeg ñoom bañ ànd yónnee ma talon fii ci Kaolack.
Ah, mooy yaay jirim bi.
Yaay Fatma Ñang la.
Wax dëgg xam naa ko.
Moo ma ko yónnee.
Macha allah.
Di ñaan nag ku bokk Kaolack it rek suñ ko waxee nekk ne maa ngi fi rek, maa ngi fi ci mairie Kaolack. Parce que yéene liggéeyal orphelinat bi rek.
Incha allah Diouf.
Maa ngi koy lawal ci daayira yi mu bokk ak mbootaay yi mu bokk ak yëpp di ko ci lawal ba ñu tàmbalee def joxe liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Waaw, di ñaan Yàlla mu kattanal ñu ba mën koo yeggale.
Amin amin soxna Ñaana, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen lool.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf, moom ma ngay amal liggéey bi foofu ca Kaolack, ñu ngi leen di ñaanal di leen ziar. 88 628 19 07, 221 33 824 52 81 bu fekkee yéen a ngi à l'étranger. Waaye itam mbokk yi, numéro yooyu ci baawu écran bi mooy 77 bi 633 41 50 wala 76 133 88 75 mooy numéro yi Serigne Fallou Ndiaye. Su njëkkee ñu bàyyi nga jël ko ci ligne bi.
Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Soxna Mariette, naa ne.
Maa ngi fi, ñu ngi lay ñuy di la ziar.
Maa leen di ziyaare bu baax.
Foo noo tudd ak fooy woote?
Man Aram Diop laa tudd, dëkk Touba Malika.
Touba Malika.
Waaw.
Ana waa Touba Malika, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax, di rafetlu waxtaan bu baax a baax a baax.
Ah, waxtaan wi de ñoo ko gisandoo tey, te xam naa ni ku di jigéen rek war nga see gis sa bopp.
Xol tooy na ci lool, xol tooy na ci lool, ndax kum dalul ci yow ci sa bopp dal na ko la jege lool.
Dëgg la.
Ñoo leen di ziyaare bu baax, di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Incha allah lu ñu am bu soobee Yàlla dañ ko fas nañ ko ci yéene dugal incha allah bu demee Touba ci dëkk bi seen.
Incha allah, incha allah.
Siyaare kooku bu baax a baax a baax. Di siyaare nag sama baay daam jóg Touba gi rek ñu ngi fay woote, wax dëgg Yàlla te siyaare wu ma ko maa soxna jooju moom ñoo ko bokk.
Kooku sama baay, ah waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, waxtaan moom tooy na xol lool wax dëgg.
Ndeysaan, dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw soxna joojo, xam nga am na ñoo xam ne fi mu ne nii ñu ngi toog seen salon, bëgguñu woote, mënuñu ko, duñ ko def sax, mais it ñu wax leen numéro bi nga xam ne bu ñu amee lu ñuy dugal it dugal ko fa. Xam nga nag des fois dañ naan looy def rek nañ ca jiitu. Exemple, ku toog sa salon, man de li ma lay jox ba ma joxee léegi sa numéro ma barkeelu ci, te man sama bopp laa xam. Du lu may bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allah.
Ndeysaan, ñu jël ki ci ligne bi, mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Soxna jooju, soxna Asu Njaay Njaare moo ñëwaat.
Ah, soxna su, ñu ngi ziar soxna su Njaay Njaareem. Waaw.
Siyaare Sëñ Fàllu Njaay moom rek.
Ndeysaan, dëgg la, sëñ Fallou.
Di ko ñaanal li nga xam ne moom lay yëmb mu liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba mën koo yeggale.
Amin amin.
Fi mu ko bëgg a yeggale.
Amin.
Wax dëgg, comme loolu nga wax rek, am na ñuy déglu te bëgguñoo woote yi fi daw na yaram trop. Jaboot ju nekk rek lii moom dafa daw sa yaram.
Dëgg la.
Waaye Yàlla na nu Yàlla defal xiiwal yi ñu ci mën a def rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Kontaan nañ ci émission bi, am na solo trop. Yow soxna jooju dañ laa yàgg bëgg.
Dëgg la Njaay.
Yéen waa plateau bi yépp nag.
Jërëjëf, jërëjëf soxna.
Soxna Maam Jaara Touré sama doom jooju. Ak soxna sa njëkke lool.
Marietou.
Soxna Marietou. Ma neex la wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf soxna su Njaay. Waa Njaareem moom dañoo faral ñun suñu borom a dogal loolu, waaye itam moom ne nañ ko liggéey ba foofu ca Njaareem moo ko yor ci numéro sëñ Fallou Ndiaye yooyu nga xam ne Orange bi Orange Money la, waaye Wari wala Wave itam ku ci bëgg a envoyé ci Orange bi comme Tigo bi ngeen gis ci seen baawu écran, mën ngeen a wëy di ci yónnee seen ndimbal wala seen jaamu Yàlla jëmale ko ca xale yooyu le. Soxna Thiaba Ndoye, bismillah. Dem na, bu ñëwaatee ñu jël ko. Waaye itam ñuy fàttali mbokki téléspectateurs yi ni Serigne Fallou Ndiaye mii nga xam ne mi ngi ci plateau bi du bëgg di wax jafe yi nga xam ne moom lañ ci. Waaleykum salaam soxna Thiaba.
Jo, ñu ngi ziar, naka mu?
Eh, Manta Sali.
Waaw, ziar naa la yaay booy, naka mu?
Lay fay naa la, Yàlla na Yàlla def yiw boole nu ko.
Ligne bi Mais ligne bi sax, ligne bi métti na de.
Waaye yéen ñëpp a baax, bëgg a jaamu Yàlla moo tax ngeen daje.
Allo.
Waaw maam.
Waaw, mais tey li nga indi am na solo trop tamit, dafa daw yaram quoi, billaahi.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Lii moom képp kuy jullit rek war na si mën a dugal loxoom, billaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Tey moom émission yi nga def yëpp, émission tey moo gën a daw yaram.
Wallaay Samb, jërëjëf.
Mais comme que numéro yi moo affiché foofu, dinañ si bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw, dinañ si def suñu kéem kàttan li si waaye mën rek.
Léegi Manta Sali.
Waaw.
Yow moom xam nga yow ñëpp dañ laa xam ak Lamp Fall, actionnaire nga fi.
Dëgg it.
Dañu bëgg nag xeex bi ñu sumb, yow Grand Dakar benn tali ñaari tali ñu jël ko jox la numéro yooyu nga. Waaw.
Waaw.
Nee na ba Morola.
Ba Morola, waaw maam, fu la neex rek.
Maa la wax lii.
Jërëjëf.
Waaw, jeex na, dinañ ci taxaw incha allah.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin waaye dund leen yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Manta Sali. Aci caba.
Waaw soxna jooja, képp koo xam ne yaa ngi toog sa saal di ñu seetaan rek, numéro yaa ngi noonu di affiché. Bul ne xeeb naa 100, bul ne xeeb naa 50, bul ne sama compte 1000 francs ci nekk. Du ma joxe 1000 francs, dama ciy boole frais yi, même bu dee dépôt sax def ko, bañ cee boole benn frais, même 250 sax kenn xeebu ko. Même boo yoree 200 sa téléphone dugal ko, te xam ne yow barkeelu nga, bul xeeb dërëm, bul xeeb dara, loo am envoyé ci numéro bi nga xam ne mooy orange bi nga xamante ne mooy affiché noonu ci plateau kii ci suuf écran bi.
Ayca, ñu ci woo mbokki téléspectateurs yëpp itam. Serigne Fallou Ndiaye, ñuy fàttali ni yow maa ngi koy wax jànkuwante li nga ciy jànkuwanteel, bëggoo nit ñi xam ko, waaye Sénégal wala Touba Mbacké yëpp témoigné ne li nga ciy def. Waaye loolu yëpp itam nga jël sa engagement, wax nañ sax la jiitu orphelinat ba la nga doon daj ci tout tànk yi xale yi. Loolu nag suñu borom rek ko mën a fay, wax naa ko léegi, du milliard du tanuy jamaalu la mën a fay. Dañ lay ñaanal Yàlla, ñun bu dee ay jullit lañu àqan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla fay la lépp. Waaye sëñ Fallou itam, beneen aspect boo xam ne dañ ko fay gis bu weesoo xale yi seen dundin, paj ma itam, gërëm nga ay docteur ak ñu liggéey ci wàllum santé, macha allah, ñu bare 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 bare. Waaye terewul xale yi sax bu ñu mënoon faju ci biir moo gën, dafa mel nii.
Dëgg la sama jooja, loolu lu am solo nga wax. Ñi sant bu baax mbokk yi woote yëpp rek, di rafetlu kàddu yi. Xam naa ni nga ko waxee rek, jafe-jafe bi ñu gën a am ci wàllu fajum xale yi mooy soriwaayu bërëb yi. Dañ ba bu ñu xasee àgg mu dootuñu am problème.
Fan la nekkee?
Même district sanitaire bi sax ñu ngi def ñu wax Darou Khadim, route de Belal, ginnaaw allié tuuti suñu digg ak hôpitaux yi, daa nga def plus de 10 kilomètres doog àgg. Te xale yi dañuy faral léegi xale boo xam ne dara doo ko dara jékki-jékki daal soppi soppi gaaw. Loolu bu dee yenn heures yi, heureusement léegi ñu ngi ay oto sax. Ñu ngi sant bu baax Abdounane Babou, doo maître Babou, benn avocat, macha allah. Dafa am bis mu ñëw fekk ñu am jafe-jafe oto. Oto bi mu jëlee Dakar indi ko la fa bàyyi. Waaw.
Oto bi mu jógee
Bi mu jëlee Dakar indi ko moom la ñu jox.
Ko kan la?
Adnaan Babou, doomu maître Babou la.
Allah.
Avocat, macha allah. Kooku duñ mënuñoo jàll mu ko toxuñ ko, xam naa bëgguti ko ñu koy wax sax, waaye taxawaay boobu mu am, mbokk yu bari ñoo ko am, moo tax liggéey mën a àgg fii. Damay wax soxna jooju 3 millions par mois, loolu boo ko dund bu la waxee doo ko xel ko nangu. Damay sant Yàlla ba sant bu baax nag, di wax ne suñu borom dugg na ci loxoom, mais tawfeex suñu Tuubaa feeñ na ci, ndax bañ a am budget 300 000 lañ gën a am jaaxal bi am tey budget 3 millions. Defe ne weer morom jegee na loolu baax ca lool. Dëgg la, xëy na dana xaw a metti léeg-léeg, waaye nag dañuy sant ñun, sant bu baax ñooñu ma tudd léegi, mais duñu mën a ñàkk tudd suñu am surtout moom si son yëpp. Dëkkandoo lañ, sore wuñ, en face presque. Kër gi moo fa njëkk, bi ñu noppee moo fa njëkk teg tànkam ci waa kër Sëriñ Tuubaa. Tey at mu jot dafay ñëw bare na ren na ci mucc. Ñu ngi koy ziar bu baax di rafet taxawaay boobu ak mboolem yow Sëriñ Tuubaa bi ñu ko tuddee mën naa yóbbaale ñoom ñëpp incha allah, rawatina Sëriñ Mamadou Rafaay moom Cheikh Fadil. Waaye ci biir taxawaay yooyu ñu wax ñi nday jirim yi, faaw ñu leen di tudd, parce que ñoom damay wax ñoom ñooy kër gi. Dama leen wax toujours leen yéen moom kër gi ba doon oto, yéenay moto bi, ndax wax dëgg Yàlla engagement bi ñu ci am. Damay amuñu ma laaj naa mais xanaa bàyyi jirim amut, ma ne pourtant bàyyi jirim moo sos kër gi, waaye nag day seen cër, ñoom ñoo ko moom. Sénégal gi presque ñu ngi fu ne, ña nga fa, ñu ngi Dakar gi, ñu ngi Kaolack foofu, soxna ñaan maa ngi ko nuyu baax, soxna Fatou xam naa ko, mais ba ci bitim réew ña nga fa.
Waaw, ñu jël ki ci ligne bi.
Bismillah.
Soxna Jaar, ñu bàyyi laa wala soxna Thiam, ñu bàyyi laa ki ci ligne bi, yaa gën a jekku bi.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maa ngi salaam, naa def soxna si?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna si, fooy wootee?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Cambérène.
Cambérène, tur bi?
Waaw, Cambérène 1.
Cambérène 1, tur bi ku baax?
Khoudia Wade.
Khoudia Wade.
Waaw.
Khoudia, ñu ngi sant bu baax Khoudia.
Ñu ngi leen di sant bu baax, ana soxna jooja?
Wuyul soxna jooja, mi ngi nii.
Ñu ngi leen di sant li ngeen di liggéey di baax na trop, yal na leen ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin Wade.
Ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra.
Amiin, amiin Wade, ñu bokk lépp yow itam.
Ku dimbali koo xam ne yaa nekk fi rek moom, yal na ci Yàlla jàpp. Ñun nag luñ ci man rek dinañ ci def, ndem soob na Yàlla.
Incha allah Wade.
Ñu ngi fii Cambérène nag, am na suñu benn dëkkandoo boo xam ne sax ñaari seexi rakkam a ngi fi. Waaw, waaye daal ñun daal ñu ngi fii daal, luñ ci mën daal dinañ ko def, ndem soob na Yàlla. Ok.
Soxna Khoudia Gass, ñu ngi koy ziar baax a baax. Waaye soxna Khoudia.
Waaw.
Bu weesoo sa yéene ji nga xam ne bëgg nga koo yëkkati, Jëmale ko ci numéro yooyu noonu. Et yow itam duñ la sant liggéey bi foofu ca Cambérène.
Bu soobee Yàlla.
Yaa ngoog.
Waaw.
Orange bi comme Tigo bi, koo mën a toog rek waxtaan ak moom, jox ko numéro yooyu mu jokkoo ak sëñ Fallou.
Incha Allah.
Koo am yaakaar rek. Jërëjëf soxna Khoudia Wade.
Ñun liggéey Serigne Touba rek la ñuy def, lu bokk Serigne Touba rek suñu loxo nga ca. Jërëjëf.
Wallaahi wallaahi soxna Khoudia, jërëjëf Khoudia Gass. Ñu ngi koy ziar baax a baax, ziar Cambérène gi yëpp, moom ak képp ku nekk Cambérène. Sëñ Fallou numéro am yaa ngoog 77 633 41 50 wala 76 133 88 75. Bu ñëwaatee bu sobaali nga jël ko. Sëñ Fallou, maa ngi doon wax sànq ne ñu am xale yi mënoon a faju ci biir dafa gën. Soxna Jaara, jëlal ki ci ligne bi en attendant ñuy fàttali ni mën ngeen a woote mbokk yi.
Ah, bismillah, asalaamaaleykum. Mel na ni rëcc na.
Waaw, acca bu sobaali ñëw ci balaa beneen téléspectateur
Waaw, wallaay soxna jooju li mu wax lépp dafa am solo te dégg nañ bu baax a baax li mu wax. Kon que ni li ñuy wax soxlawuñ couche kese kese, soxlawuñ meew kese, dugub soxla nañ ko, soxla ceeb. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam.
Waa kay soxna si, tur bi ak Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Aji Farma Ñang Kaolack.
Waa kay soxna Aji, ñu ngi lay ziar.
Ah, di kontaan rek ci liggéey bi.
Waa kay.
Di kontaan rek ci waxtaan wi.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag maa ngi ci biir. Fii Kaolack maa ko jox soxna ñaana.
Waaw.
Maa ko jox waa Tamba. Maa ko jox waa Mbirkilaan.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw. Ma soxna Bintu Diop. Moo ma jox li moo ma wax liggéey bi.
Waaw, na gën a yaatu rek kay.
Jox ma liggéey, waa dama ko yaatal.
Incha Allah.
Jox naa ko itam Maam Jaara. Ndakaaru.
Ndakaaru, dëgg la.
Maam Jaara. Madame Niang. Ñu naan ko Maam Jaara.
Waaw.
Ñu ngi ci liggéey.
Incha Allah.
Jox naa ci itam waa ooy waa fi mu lay màggat siiw lu mu tudd Mboro.
Waa Mboro, ah macha Allah.
Waa Mboro.
Waa Thiès te déggaguma leen.
Daayira Maam Jaara ba, waa daayira Maam Jaara ba jox naa leen ko. Waaw, dama ko gën a yaatal.
Waaw, macha Allah.
Waaw, bu si tey jox naa ko it sama goro ca Italie.
Ah macha Allah.
Ndeysaan.
Nafi Gueye.
Nafi Gueye.
Waaw, jox naa ko ca Italie.
Dëgg la.
Waaw. Liggéey bi daal, Yàlla rek ngeen di liggéeyal.
Waaw waaw, macha Allah.
Ak yeneen Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon dama ci jàpp bu baax a baax a baax.
Ah jërëjëf, jërëjëf.
Bu ma gën a gën gis mu gën a yaatu rek ma gën cee jàpp.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi siyaar nag sëñ boobu. Sëñ bi maa ngi ko siyaar bu baax a baax.
Sëñ Fallou.
Waaw, maa ngi siyaar sëñ bu baax.
Ndeysaan, sëñ Fallou Ndiaye.
Waaw.
Jërëjëf jërëjëf aji soxna aji Farma Ñang depuis Kaolack. Liggéey bi am na solo, moom noonu mu ci taxawee itam. Taxawaay bu am solo la sëñ Fallou.
Loolu laay ñëw bëgg a ñëwaat sànq sax. Xam nga damay wax ne ñun xajuñ ci. Waa Touba de xajuñ ci asama waa Sénégal gépp. Nañ ko sot rek. Te damay wax ne murit dërëm ak ñaar dërëm jig na ko ndax mu ko indi jumaa Touba ci. Bu kenn xeeb dara rek.
Bu kenn xeeb dara, kii de mel na ni xeebul dara.
Macha Allah.
Ci orphelinat bi. Salaamaaleykum.
Soxna Joojo.
Jëwriñ.
Waaw soxna Joojo, maam Thierno moo ñëwaat, maam Thierno Dalifort.
Maam Thierno Dalifort borom daaru, waaw.
Waaw, dama bëggoon am benn témoignage rek.
Bismillah.
Nga xamante ne ci firndeel ci li muy wax moom. Ndax man am na sama tante boo xamante ni amoon Yàlla dafa dogaloon mu am benn tuut tànk. Mais même pas une semaine mu Yàlla dogal mu génn àdduna ñaata. Waaye xale bi sama mère lañ ko joxoon.
Ndeysaan.
Nga xam ne pot boobu noonu 2500 2500 lay jar.
Wallaahi.
Nga xamante ni bu ko jëlee même pas une semaine rek day jeex. Waaw, nga xamante ni dañ ko doon sot man sama grand sama papa dañ, mais dafa demoon mujj gi dafa, waaw. Dafa demoon mujj gi dafa métti.
Day kéemtaane.
Nga xam ne benn bébé rek la woon. Léegi moom nag moom mu yor ci ay bébé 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 daal.
Wallaahi.
Moo tax daal na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp, jullit ñëpp nañ ci jàpp.
Jërëjëf maam Thierno.
Waaw, man moom incha Allah dinaa ci jàpp. Yàlla dogal na kiiwuma, waaye nag bu jaree sax lu ma daan xëy di saraxe chaque jour danaa ko dajale ba mu bëri. Ma envoyé ko incha Allah.
Incha Allah maam Thierno, xeebuñu dara.
Ndax sarax moom sarax la te ñooñu yelloo nañ sarax.
Dëgg la. Jërëjëf jërëjëf maam Thierno depuis Dalifort.
Jërëjëf, xeebu ñu yéemuñu. Lii nag day ñëw renforcer li nga xam ne sëñ Fallou moom la doon wax.
Dëgg la.
Dund nañ ko ci famille yu baree bari, macha allah.
Waaw sax kay, macha
Sëñ Fallou, waaw. Man nag dafa am loo xam daf maa ñor, maa ngi ciy ñëw sànq ba léegi.
Allah. Dana ñëw incha allah.
Xale yi bëggoon naa ñuy mën a faju ci biir orphelinat bi.
Dëgg la, maa ngi ciy ñëw, loolu laay feddali sax rek comme ni mbokk moom wax sànq ne ko junj sànq, dund gi dafa jafe, loolu kum la kum loolu mënu koo xam.
Ayca ayca, bismillah.
La ci nekk ci ay wax ay jafe-jafe kenn mënu koo lim. Waaye li ma wax sànq rek, taxawaay bi liggéey bi moo rëy te metti te yaatu. Waaye nag taxawaay bi moom desul fenn, wax dëgg Yàlla nit ñi ci góorgóorlu baax, ndax bu àgsee ba fii ginnaaw Yàlla nit ñi, parce que am nañ 9 ans, dugg nañ suñu dixième année, 2012 la woon. Ci ay benn benn ay individu, maanaam ak ay mbooloo, ay daayira. Touba am na daayira yoo xam ne sos uniquement pour kër gi, surtout nag diaspora bi du ñu fàtte mukk. Wax dëgg Yàlla Italie moom seen liggéey da cee ràññee ko lool. Nga ne Angleterre noonu, Espagne, France, Suisse, Canada, fu nekk nit ñi ñu ngi góorgóorlu, ñoo taxawu kër ginnaaw Yàlla bu kër gi mën a jàll. Te nag li ma wax sànq bi sa morom dafa jege, te ñi nga wax ñi ña fay nekk dafay liggéey, jigéen ñi seen xol la ñuy doxe, mais li ñu leen war a jox joxuñ leen ko, du leen ko jox nañ leen ko war a joxe boole ci.
Dëgg la, dëgg la. Kii am na lu xolam laaj ci mbir mi.
Maaleykum.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Fallou Ndiaye.
Waaw, ku baax, ñu ngi siyaar bu baax.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Fallou Ndiaye, man la Oustaz Thierno Diop.
Sëñ Fallou, waxtaanal ak moom sëñ Fallou.
Waaw, maam Thierno, maam Thierno, ñu lay siyaar bu baax Diop.
Waaw, sëñ Fallou Ndiaye.
Moom bàyyi jirim la, macha allah, ñu lay siyaar baax maam Thierno.
Alhamdulilah, bari ngeen jàmm baax.
Ñu sant baax, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah, ñu ngi ziare tey rafetlu liggéey bi.
Ana waa takku taxaw jirim yëpp,
Di wax ni liggéey la waaye inqaas la, xettale la.
macha allah.
Comme ni ma ko waxoon, jamono ji moom war nañu maar tout le temps pour alal yi di leew tey barkeel.
Dëgg la.
Tey comme ni ma ko waxee, point bi gën a gaaw ci barkeel alal yi ak sellal ko, point boobu ci la bokk.
Sax sax wér na.
Mu doon comme noonu ko jàmbaar joxoon Cheikh Mountakha, jaamu Yàlla ko gën a jege gisuñu ko.
Dëgg la, macha allah,
Kon di ci soññi sama bopp, di ci soññi mbooleem jullit yi rek.
jërëjëf.
Ñu xër ci taxa ni doomi jullit la ñu war a dundal bu ñu mën a dund màgg mën a jëriñ société bi. Di ziar bu baax soxna soosu nga bokkal plateau bi.
Soxna jooju, macha allah, waaw,
Di wax ne daal liggéey bi ñun ña fay dem léeg-léeg ñu dem fa yóbbu ak tuuti, xam nañ coono yi nga xamante ne jàngu jàngu ak jublu bi ñu ci am.
macha allah, jërëjëf suñu taxaw.
Nga xam ne Yàlla suñu borom moo am sa fay, moom mooy nga xam ne moo am fay.
Yàlla ko boole ñun ñëpp, waaw, jërëjëf,
Tey rafet nañ njorti moom ngay liggéeyal.
macha allah, jërëjëf.
Kon ñu ngi lay ñaanal tey am yaakaar ci Yàlla suñu borom naw ñaan gi.
Amiin amiin.
Di ziar ndool ñoo bokkal waa daayira Takku Taxaw Jirim, soxna Mat Sekk, Sëriñ Mor Fall ak membre yëpp rek.
Takku taxaw jirim, macha allah, ñu leen siyaar ñoom ñëpp, macha allah. Ay daayira la moom ñaar ñoom ñu seen daayira bu ràññee ko, takku taxaw jirim, ñu am doole lañ, macha allah, jàmbaar lañ lool, macha allah, ñu leen siyaar ñoom ñëpp, takku taxaw jirim bu HLM wala beneen takku taxaw jirim bu nekk Ndaamaatu.
Waaye di wax ni lañuy fekk naa day sàkku ñaan baax a baax. Jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ay daayira yoo xam ne mooy li may wax sànq lay confirmé, jërëjëf maam Thierno, day confirmé mooy nit ñi am nañ bëgg-bëgg ak yëg-yëg, waaye damay wax nag ñi taxaw kër gi mooy ñu aji ko leen taxaw.
Dëgg la. Waaw sëñ Fallou nag damaa bëgg ñu kii ko. Ginnaaw bi nga xamee ni non, yaa ngi wax lu am solo yoo koy fi nga ko teg foofu la, waaye ginnaaw bàyyi jirim moo génn léegi, damaa bëggoon ñu toftal ci beneen bàyyi jirim bu témoigner.
Waaw, macha allah, bismillah,
Nañu dem xel ko mbokk yi, 1 minute 30 rek la élément bi, bu jeexee mën ngeen a continuer waat di woote.
incha allah, jërëjëf.
Maanaam sama doom moo fi ñëw, moo la fi doon le 7 décembre la yaayam gaañu woon, le 7 décembre. Léegi maanaam ba indi ko fii nag, jël ko indi ko fii jox ko sëñ Xaadim Njaay mi. Léegi tey jii nag dafa xaw na si buroon nag mu yóbbuwoon ko hôpital Jannatu, ñu taxaw ci bu baax a baax a baax ba sama borom dogal mu tane. Léegi nag am ay yére ma ko indil fi tey jii ci ngoon tas fi yéen. Maanaam sax am na ay yaay, am na ay mag yaay, am na ay rakk yaay, même am na ay jabar mag, ay soxna mag ñoo xam ne ci kër gi. Waaye daje maanaam xam nga xale moom bu toll fi di liir bu tax yëpp ndeyam nelaw, mais Yàlla dogal maanaam ma toll ci ay yitte yoo xam ne maanaam toog jëf yombut, yaa ngi ay yitte di yëg ko wàcc dafa lijjanti. Ah fii lay gën a fii daal lay gën a woyofe maanaam par fin de mois rek alxames bi njëkk, waaw bu weeru dee daal alxames bi ci njëkk laa fi ñëw. Xanaa sant ko ndax li mu liggéey métti na, li mu liggéey nii lu métti na, lu diis métti na lool. Ndax maa xam nga gone liir tax xëpp nga yor ko wala gone ndaw a ndaw ndaw yoo xam ne maanaam xamuñu dara, di jël sa kaw doo nelaw doo def dara, day métti lool dagg sa yitte yëpp te ci xale yi waaw. Ay man ay kayit la muy lijjanti, ay kayit la lijjanti, ay kayit nga dem mairie am kayit yu lijjanti, ba dem ba mairie am déposé naa carte d'identité, déposé naa maanaam kayit juddu ba mu génn, déposé tam ba def papier boo xam ne maanaam bu ñëw fi dañ ma da ngay dem mairie ñu indil la ko. Boo demee tamit benn photocopie boo xam ne dama ci bëggoon déposé, ñu ne ma kii photocopie du ko déposé, ma demaat Ndaamaatu fa ñu bindal sa certificat décès ba fa ñu ko bindal waat, ma ñëw déposé ko, ñu génn ma kii ma jox ko suñu njaay mi.
Na ko bi soxnaam génnee àdduna, orphelinat Maam Jaara rek la amoon kóolu tey teg loxo yi tout tànkam boobu nga xam ne moo doon doog a gane àddina, moom muy bàyyu bàyyoo. Mu nekk sëñ Fallou ay situation yu bari yoo xam ne dañ koy dund foofu. Ñuy fàttali mbokki téléspectateurs yi ñuy doog a dab, ñu ngi ci plateau spécial ñu nekk yéen jagleel ko orphelinat Mame Diarra bu Touba. Groupe Lamp Fall Communication ne kat amuñu ay milliards yi milliards ñuy jël mbokk yi di ko def ci ay compte di ko yóbbul orphelinat bi, waaye à titre informatif daañu yëkkati lii wax ko àdduna. Ndax sëñ Fallou wax nga ko, bari nañu ciy def di ci liggéeyal seen borom, waaye bari na ñoo xam ne umpale ko moo tax egguñu woon foofu. Ku ñëw rek ñu jël ko. Sëriñ Fallou, ñu bàyyi nga ñëwaat balaa téléspectateur di duggaat.
Waaw, macha Allah, jërëjëf soxna Jooja, di sant bu baax mbokk mi baax rek.
Am na ko agsi mbokk mi, salaamaaleykum, ñu ngi jégalu sëñ Fallou.
Bismillah.
Maaleykum salaam.
Jëwriñ, ñu ngi ziar.
Waaw soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Leen siyaare bu baax.
Yàlla na ko Yàlla def yiw, boole nu ko.
Maa ngi leen di rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf, tur bi ak foo ñuy woowee?
Mati Seck, Touba Asalem 2.
Takku taxawu jirim.
Takku taxawu jirim.
Waaw. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu émission bi, di sant sëñ Fallou bu baax, di ko ñaanal.
Jërëjëf soxna Mati.
Waaw, di ko rafetlu, jàmbaar la lool. Xale yi ñu ñaanal xale yi yëpp. Yàlla defal leen fan yu gudd lool.
Amiin.
Barke borom Touba. Leen di ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey woote bu baax it nag, di bëgg ñëpp ñëw jàpp ci.
Ndeysaan.
Ndax am na njëriñ trop, wax dëgg daw na yaram.
Daw na yaram.
Ci jëkkee dem ak ñi ma àndal ñëpp, amul koo xam ne wax na sa morom noppi, ñëpp a àndoon di jooy xale yi. Mu daw yaram lool nag, te laaj lool ay loxo nag, ñuy woo ñëpp, di ñaan ñëpp rek ñu ñëw.
Dëgg la.
Fuñ toll ñoo ngi ciy dox, ñoo ngi ciy woote, ndax bëgg rek ñëpp ñu jàpp ci, ndax jàpp ci am na solo trop.
Jërëjëf soxna Mati.
Liggéeyal sa bopp, liggéey bu dul yàqu du maxe. Kon kenn ku ne war naa ñu jàpp. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñun ci boole ñëpp ak ñu ko war.
Jërëjëf.
Bëgg nañ ko lool te bëgg nañ cee jàpp, te ñoo ngi ci woo ñëpp tamit.
Dëgg la Seck.
Ñoo ngi koy rafetlu bu baax, di ñaanal télé bi nag ca kaw ca kanam.
Amin amin Seck.
Yàlla li ngeen ci bëgg rek yéen a ko ci xam, Yàlla na leen ko ci Yàlla may yéen ñëpp. Waaye sëñ Fall loolu ñu koy ñaanal bu baax. Di ñaanal bépp baayu jirim, bépp yaayu jirim, di ñaanal ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Te ñaan ñëpp ñëw jàpp ci.
Jërëjëf Seck.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Mati, kontaan nañu. Takku taxawu jirim HLM 2, ñu ngi koy ziar baax a baax ak soxna yi mu ko àndal yëpp. Waaye soxna Jaara, soxna Caba, soxna Mariétu, ñu ñëwaat woowaat suñu mbokk jullit yi ak suñu mbokk taalibe yi. Da lii nag day doon loo xam ne sànq maa ngi lay tooñ sax ne am na ku ñu war a woo daaru mi ne nag ñoom seen, mais lii duñu lim kenn, duñu tudd kenn, dañuy bàyyi. Ñun xam nañ def kat bàyyi defal Yàlla yi bari nañ ci réew mi. Am na ñoo xam ñi ngi def te waxuñu, am na ñoo xam ñi ngi def, mais bu ñu waxee dañuy wan nit ñi exemple pour nit ñi di jaare foofu di def. Soxna Jaara, jële ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bu ñëwaatee ñu jël ko, waaye ñu woowaat mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ne numéro yooyu nga xam ne moo affiché ci baawu écran bi, 77 633 41 50, mooy numéro Orange Money wu Serigne Fallou Ndiaye mi jiite orphelinat Mame Diarra bu Touba. Mbokk yi tamit Orange, Wave comme Wari, comme yeneen transfert d'argent yi, numéro boobu ci suuf itam day dem. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna Diarra, ñu bàyyi la ak téléspectateur.
Soxna Jaara.
Waaw soxna si, tur bi ak fooy woote? Yal na Yàlla nangu ziar.
Soxna Mati Diop.
Soxna Mati Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ziar bu baax, di ziar soxna Jooju, di ziar soxna Marietu. Di ziar sëñ Fallou Diop wala sëñ Fallou Ndiaye sax.
Sëñ Fallou Ndiaye. Ndiaye
Sëñ Fallou Diop.
Ndeysaan.
Maa ngi leen ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ndeysaan. Macha Allah, émission bi am na solo lool, daw na yaram lool, ndax dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay.
Man de wax dëgg Yàlla fas yéene naa ci barkeelu. Waaye dama doon laaj bu fekkente ni ndax dafa am ay talon yu ñuy joxe.
Waaw.
Léegi man bu ma fexe, bu ngeen ma fexee ma am ci talon yi, bu ko defee fee may liggéey ma yóbbu ko fa mbokk taalibe fa nekk mën caa barkeel.
Waaw sëñ Fall,
Bu fekkente ni daal loolu daal mën naa am, bu fekkente mu mën naa am daal. Buñ leen ko joxee sax yéen waa Lamp Fall, man jaral na ma benn jour ma teel a wàcc di continuer ba Lamp Fall ñu ñëw jël si ko.
Léegi soxna Mati.
Waaw.
Bu ñu noppee ci émission bi tamit mën nga woote ci numéro yooyu, sëñ Fallou dina la wax naka ngay def ba jot ci talon yooyu nga xam ne moom lay ndey jirimi di am.
Waaw incha allah waaw.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf.
Bëgg naa ci liggéey ma ci sëñ Tuubaa ak maa soxna Jaara daal.
Wallaay Jóob.
Wallaay bëgg naa ci liggéey bu wér. Ak jàmm xeewal.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mati Diop di inconditionnel lu Lamp Fall moom itam. 88 628 19 07, 221 33 824 52 81, ngeen jokkoo ak ñun ci plateau bi. Serigne Fallou Ndiaye mooy njiital orphelinat bu Mame Diarra bu Touba. 76 133 88 75 numéro am la itam, mën ngeen cee envoyé xaalis. Waaye itam ma fàttali suñu président directeur général moo ma wax ne ma ñun Lamp Fall bus Ila Touba bi nga xam ne day convoyer ay usage, ay passagers, di leen jëlee Touba di leen yóbbu Dakar, di leen jëlee Dakar di leen yóbbu Touba. Itam dafa am beneen service bu ci lonku, mooy yóbbante, yóbbaale ma, yóbbante. Yóbbante boobu nag mbokk yi, képp ku am ay don en nature, muy loo xam ne couche la wala meew wala yére wala ceeb wala dëwlin, bu fekkee ni diisul diis bu laaj ñu transporter ko moom kase, groupe Lamp Fall communication, bus Ila Touba, Omar Thioune moo sasoo loolu gratuitement, muy paaru Lamp Fall, paaru bus Ila Touba ci sox orphelinat Mame Diarra boobu. Kon Omar Thioune ñeen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax bañ ko waxee gis nañ seen xol tooy loolu. Yéen itam ngeen jël engagement bu ni mel, ndax xaalis la bu waroon dugg, mooy loolu nga xam ne mooy yóbbale ma, yóbbaale ma bi, waaye terewul ngeen ni loolu yéen a koy defal Soxna Jaara, yéen a koy defal tout tànk yooyu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax de par ma voix, le président directeur général de Lamp Fall Télévision. Ku ñëw ñu jël ko. Soxna Thiaba Ndoye woowaat mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, jirim ak baayoo yooyu le ca orphelinat Mame Diarra. Serigne Fallou ni mu ci sonnee, ñeneen ak ñeneen sonn ci, am na ñu am occasion tey ci biñ ko xamee sonn ci liggéeyal ci suñu borom.
Ba pare soxna jooju, am na suñu bari ñoo xamante ne dañuy wax ne xamuñu woon ne sax biir Touba am na orphelinat. Kon lii day tax travers Lamp Fall télévision bi day tax ñi nga xam ne xamuñu woon ne Touba am na orphelinat, day tax ñu xam ko. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ku baax, ziar nañ la.
Waaw kay, yéen Yàlla boole woon ziar.
Ku baax, tur beeg fay woote?
Kii damay leb tur bi, sëñ Fallou boobu laa soxla woon.
Ah, sëñ Fallou
bismillah soxna si.
Waaw, bëgg a liggéeyal.
Jërëjëf.
Borom ci ñooñu.
Baax, jërëjëf. Waaw, ñu leen siyaar baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, jërëjëf.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah tabaaraka.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant bu baax kay, alhamdulilah.
Man damay leb tur bi, Mbàkke laa sant, waaye xale yooyu damaa bëggoon bu ma ci mënee liggéeyal suñu borom.
Incha Allah.
Liggéeyal ko ci.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Xam naa boo jëlee numéro yi affiché ci kii bi rek, bu ñu déggante après incha Allah dañ wax yow gën a yaatu incha Allah.
Waaw, boo noppee dañuy déggante.
Baax na Mbacke, incha Allah, boo woowee ma jël ko bu soobee Yàlla. Jërëjëf, waaw, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf Yaaram Mbacke. Soxna Assa tamit mi ci kër gi, man xam naa ni Mbacke du ma la woo, xam naa ni Mbacke lii sa yëf la. Soxna Assa, waaw, soxna May jenn, yow tamit xam nga duñ la woo, yow yaay soxna Jaara mi nga. Waaye tamit sama yaay ju baax, soxna Jaara mu sëñ Muntaxa, borom école La Lumière. Nii sëñ Fallou Ndiaye def ci xale yii nii ñàkk waajur, noonu la def ci xale yi nga xam ne seen bët dafa muuru, wutal leen école da ca sonn. Soxna Jaara, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Cheikhul Khadim. Soxna Jaara Muntaxa fii ci Masalikul Jinaan. 88 628 19 07. Soxna Thiaba, ku ñëw nga jël ko. Waaw, jël ko ci ligne bi. Ah, dem na.
Dem na soxna jooja.
Waaw.
Waaw, ñuy woo képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Li nga numéro yi nga xam ne moo affiché noonu ci écran bi, képp koo xam ne am nga juróom, am nga 10 dërëm, am nga 100, am nga million, xëy bu ñu yéemuñu, boo ko envoyé foofu incha Allah sëñ Fallou Ndiaye dina ci daal di jot.
Sëñ Fallou Ndiaye dana ci daal di jot, muy numéro yooyu. Jëlee ko ci ligne bi, Thiaba.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ziar nañ la.
Ñu lay ziar bu baax.
Ku baax, tur beeg fay woote?
Man la docteur Ousmane Gueye.
Ah, docteur, sa mbaax siiw na ci réew mi.
Ñee laa nekkoon hôpital Matlaboul Fawzeyni.
Docteur.
Léegi nag dañu maa jàllale fële Ourossogui comme directeur hôpital.
Sànq, macha Allah.
Di sant bu baax sëñ Fallou Mba, sëñ Fallou Ndiaye ci taxawaayam. Liggéey bu rëy bi nga xam ne moo ko sos. Di ci woo mbokk jullit yëpp. Di wax ne yoon wu gaaw a ngi ni liggéeyal Yàlla. Ndax ñun ñëpp mën nañoo judd nekk ay jirim, ndax ki gën ci ñun sallallahu alayhi wa sallam jirim la woon. Itam ku ci nekk mën ngaa xëy lu mel nii dal sa kaw. Te man en tant que médecin xam naa ci dara. Ndax ci suñu métier léeg-léeg ñu jéem a sauver jigéen mu rëcc ñu. Kam fay bàyyi nag, bu njëkk suñu mbokk chrétiens yi dañ leen di sant bu baax, leen gërëm. Ñooñu leen daan taxawul ndax bakkan nañ doon sauver. Waaye nag ñun en tant que jullit itam suñu yonant juddu nekk jirim, yaakaar naa kenn mënu ñëw jiitu ci loolu. War nañ taxawu askan yëpp. Rawatina ab liir nga xam ne moom diinam benn diina la am, mooy lislaam. Kon ñun ñëpp loolu bu koy Yàlla dogalee ci ñun ñu fekkee ko, dañ ci war a góorgóorlu soobu ci.
Jërëjëf docteur.
Te xam nañ jafe-jafe ci nekk, ndax benn poto meew ni ko sëñ Fallou Ndiaye waxee mën a jël ay 3300 lu ëpp. Xale bi daanaka Du mat 5 fan, 3 fan mu jeex. Kon commencé yor liggéey, même ñun ñi nga xam ne léeg-léeg da ngay am sa doom, sa soxna di liggéey képp, war a xëy nga bàyyi ko fa biberon sax, xam ne jafe-jafe ci nekk, rawatina ki nga xam ne moom bu guddee ba yaay wàcc sax du namp.
Macha Allah.
Ñëw la dëkk 24 heures sur 24, kooku moom kon xam ne li ci nekk. Di ci sant bu baax nag képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu rek, di wax ne li ñu soxla bari na. Gis ngeen kër googu ñu nekk, ay mbokk jullit ñoo jóge bitim réew, ñoo gis ne xam ne lii liggéeyal Yàlla la, ñu profité ci biir Sénégal def ci seen koom-koom.
Wallaahi.
Kon ñun ñi fi nekk waruñoo yaafus, waruñoo ëpp fu la.
Dëgg la.
Li ci sëñ Fallou fàttali yëpp ci Alxuraan, surtout Duha, ñëpp dégg nañ ko. Li ci yoon sallallahu alayhi wasallam wax, li ci Sëriñ Tuubaa wax. Kon ñun ñoo ci war a taxaw, rawatina projet bi nga xam ne itam mi ngi koy somb nag jëmale ko ci wàllu faj xale yi. Ndax hôpital yi nekk Touba, wax dëgg Yàlla, muy Matlaboul Fawzeyni di Ndaamaatu, jàmbaar lañ lool. Ñu ngi sant directeur yi fa nekk yëpp, docteur Souran, docteur Matar Lo, ci seen taxawaay.
Wallaahi.
Ndax am nañ prise en charge gratuite, waaye rek diggante bi ñuy daan daw pour ñëw jël xale ci orphelinat ba indi ko ci hôpital dana mat 10 kilomètres. Te loolu yëpp yenn heures yi lu ne mën na caa xew, temps bi ngay jël itam jot gi néew na. Te li ñuy lakk ci carburant oto yi yëpp dafa am solo.
Dëgg la.
Kon ku ne mën na ci jàpp, te ku ne mën nga caa jàpp fa nga mëne.
Dëgg la.
Ñii indi meew, ñii indi yére, ñii jënd oto indi. Rawatina sax orphelinat fi ne am nañ yaakaar ne suñu mbokku taalibe yi Yàlla may wala ñu mën a dimbali ci loo xam ne day mën a liggéey am koom di ko jàppalee kër gi.
Dëgg la.
Ndax yelwaan moom ñoo ngi ci woon, waaye suñu tool itam xam naa ne bu ci kanamee jigéen maa ngi commencé weex, yelwaan du yomb, ndax at yi da koy daal di commencé bañ. Du ko man coono boobu du ko àttan. Kon nag bu ñu amee activité boo xam ne dana mën a dimbali kër gi, nga xam ne li fa ruus ñu koy delluwaat ci jëriñ yi, dana baax lool.
Dana baax. Jërëjëf docteur.
Maa ngi ci woo sama mbokk médecin Sénégal yëpp, directeur hôpital yi Sénégal yëpp.
Ndeysaan.
Ministère de la santé, ñi toppatoo xale yi. Tout l'état du Sénégal ak suñu kilifa diine yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Sëñ Fallou, docteur ñëwaat na ci sa xale yi, solo si am pour ñu faju ci biir orphelinat bi. Sa Mouhamed Thiam, image yooyu ñëw sa WhatsApp yàggul dara, mooy projet bi ñuy nisal. Sëñ Fallou, ñu bàyyi nga ñëw foofu.
Waaw, jërëjëf soxna Jooja, ñu ngi nuyu baax docteur di ko ziar comme ni ko waxee sànq rek. Wax dëgg Yàlla moom liggéey bu ñu xamale, waaye keroog bañ ko gisee la ne ma engagé na dem leen jël kër may fay. Damay faral ndax day xëy dugg yor blouse am di opéré, mu ngoon ma yor am boobu yelwaanam, ñu ana yelwaane. Du benn du ñaar nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Dëgg la.
Ñu ngi ko nuyu baax. Di nuyu tamit même docteur Kane.
Bala ñuy ñëw ci infirmerie bi war a am ci biir.
Waaw, mooy projet bi junj noonu.
Mbokk mi, salaamualeykum.
Soxna Jooja.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla def yiw, boole nu ko.
Ah, ñi ngi rafetlu waxtaan bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, nga baal ñu wàññi télé bi.
Am na solo lool.
Jërëjëf. Ah, rëcc nañu, bu ñëwaatee jaar fi mu jaaroon.
Fajo ko ci biir man docteur di junj noonu day lu am solo, ndax li mu wax rek suñu diggante ak hôpitaux yi sori na, te ñaari baat gone yi seen wér-gu-yaram waxtu mu ne dara mën a cee xew, tey war naa doon heure bu nekk boole ci. Surtout nag xale bi avant mu fa ñëw am na procédure bu ñuy def, il faut ñu jël état civil am, bokk nañ tamit wàllu wér-gu-yaram, il faut ñu saytu ko mu doog a dugg ci kër gi.
Dëgg la.
Des fois nag, bisimilah.
Waaw.
Ok, ñu ngi jéggalu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaaram, ñu ngi ziar.
Soxna si, naa def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waa Baye Fallou Maam Jaara Touba.
Baye Fallou, yaay Fallou Maam Jaara.
Baye Fall.
Soxna Amina Seck.
Soxna Aminta Seck, ñoo ngi ziar soxna si.
Soxna Aminta Seck.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Macha Allah. Jàmbaar.
Dégg naa lool ci sëñ Fallou Ndiaye moomu toog foofu.
Jërëjëf soxna Amina, macha Allah.
Sunu xol sedd na. Allo.
Allo, waa soxna mi.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Ma ne sunu xol sedd na.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Amina.
Dégg nga nu kontaan naa ci sëñ Fallou Ndiaye moom yi.
Ndeysaan.
Ndax lu ne dañ na ko. Guddi ak bëccëg. Mu taw mu naaj.
Wallaahi.
Jërëjëf soxna Jërëjëf Seck, waaw, macha Allah, jërëjëf.
Soxna mi. Waaw koy, wax ji am na solo.
Jàmbaar lool. Comme fajuwaay boobu li ko wax mu am solo lool mooy li ñu wax sànq ci fay wér-gu-yaram xale yi. Léeg-léeg tax xale avant muy ñëw bu ñu koy saytu wér-gu-yaram diggante bu da jël temps lay lekk. Fekkoon ba jëfandukaay la nekk na ci biir, loolu day yomb lool. Xale mën naa kenn ñaanu ko Yàlla, mais bu amoon jafe-jafe tey tey mën ko tey tey ñu ba teg ko ci biir fajukaay bi, soo ñu mën koo saytu mu continuer. Loolu moo taxee suñu itte ji gën a taxaw jamono bi ñu toll mooy nu ñu mën a fexe ba am bërëbu fajukaay ci biir. Loolu nag déjà projet ba lancé nañ ko. Def nañ Mu noonu jësaa maa itte ji génn ak lépp.
Projet baa ngi.
Macha Allah, ba fi ne sax lancé nañ ko ci mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe fi maa nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ngir ñëpp jàpp ci.
Li ñu wax sànq ci limu 313 da cay feeñ, ndax kër gi maa ne capacité d'accueil bi 313 la. Actuellement nii bi ñu lancé projet bi ñu ngi ci 313. 313 lañ bëgg ñu jaayante nag pour defar kër gi.
Ah, 313, dinañ ñëwaat ci chiffre boobu. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen siyaar bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla def yiw, boole nu ko jëwriñ.
Maa ngi siyaar Sëñ Fallu Mbàkke moom.
Sëñ Fall.
Fallou Ndiaye, macha Allah, ñu ngi dellu siyaar baax.
Maa ngi siyaar Sëñ Fallu Mbàkke moom.
Ñu ngi siyaar baax, ñu dellu siyaar, jërëjëf.
Sëñ Fall, waxtaanal ak moom.
Jërëjëf mbokk bi ku baax, maa ngi siyaar baax. Fooy woote ak noo tudd?
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy wootee, waaw.
Man maa ngi wër Tuubaa Mbàkke.
Macha Allah, tur ba?
Waaw, man la Kara Fall.
Jërëjëf sëñ Mourtala, jërëjëf Fall, ñu ngi siyaar baax.
Maa ngi lay siyaar baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ñaanal nga yàgg loolu daan na wér.
Allah mi Yàlla suñu borom boole, jërëjëf sëñ Mourtala.
Am naa ne ku baax nga.
Waaw, jërëjëf, yaa baax rek.
Yal na Yàlla wéral yaram bi baax a baax.
Amiin amiin, jaay seen jot.
Maa ngi rafetlu émission bu baax a baax nag.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Baax na, alhamdulilah. Dama doon siyaar rek.
Jërëjëf, def nga lu baax.
Alhamdulilah.
Xam naa ni ko soxna jooju di waxee rek, soxna jooju dañ sol ndey jirim mais dañ sol bàyyi jirim. Kon ku dégg it na nga engagé wu nekk bàyyi jirim, ndax ki la war sànq bokk ci taxaw jirim góor la.
Waaw.
Di bàyyi jirim. Engagement mooy fa nga nekk jàppale nga taxaw kër gi. Ci kéem laay noo mën ci sensibiliser nit ñi, parce que nag sensibilisation bi day feeñ ba ci ki bëgg a xam kër gi war faa indi ak njaboot ci soxla ko sax, loolu ndimbal la ci. Parce que am na mbokk bu ñu wax lu metti, génn góor gu am yi la commencé dafa ñëw ni yéen su ma leen teeloon a xam du ma ñàkk sama ñetti doom yi.
Allah.
Seen yaay dafa faatu benn dem baleen fi ñu faatu benn par benn parce que bu koy yor. Kon nag sensibilisation boobu tamit day liggéey boo xam ne day jëriñ ak bàyyi ji ñoo koy taxawee.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne ku bëgg a jot kër gi rek mën cee jot ci nu mu gën a gaaw, ndax intervention bi mu gën a gaaw gën ci nekk ndimbal.
Gën ci nekk ndimbal.
Kon Bayu bëriwu fajukaay bi loolu mooy solo si. Moo tax ñu sase ko 313 personnes yooyu, macha Allah, nit ñi commencé nañu jaayante diggante biir dëkk réew mi ak bitim réew. Waaye dañu bëgg 313 di limu yonente yi, di limu maanaam xare ba doon xare Badar. Bokk ci 1313 am na suñu tubaab dem ci géej gi. Di capacité kër gi am tam wàccuwaay bu rëy. Ñu bëgg ñu jaayante kër gi defar ko. Ndax lii si docteur wax kat lu am solo la. Ay mbokki jullit yu bàyyi ko fële ñoo ñëw samp bâtiment tabax bee R+2 boo xam ne ñoom ñàkk nañ 160 millions dem seen yoon. Te gone duñ màgg mën naa ba ma leen njëriñ. Kon ñu dëkk ak ñoom nag di seen waajur, wax dëgg war nañu mën a feelu. Ndax bâtiment ba noppi na mais amul équipement. Mën nañu actuellement parce que liñ ci jëfandikoo motu sax 10%. Ay néeg yu bari ña nga tëjee. Xale yu bari ñu war a dellu si mënuñu leen a jël parce que amuñu ay matuwaay.
Ok.
Donc loolu tamit jafe-jafe boobu bu ñëw ci jafe-jafe yaakaar naa dañ ci gën a yaatu. Waaye ñi sant bu baax daal tey di sant tamit ni nga ko waxee sànq daayira yi mbooloo yi. Mais nag kilifa yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci jàpp. Wax dëgg Yàlla ku mel ne Serigne Mbuub CCBM. Wax dëgg Yàlla depuis 2013 ba fi mu ne nii chaque fin de mois dana am lu mu yónnee ci meew, te boobu daa ñëwal kër gi 2013 ba agsi fa. Xëy na jotam moytu ko mu ñëw fa, bu fi ñëwaatee ba gis na mel. Yaakaar naa dana amaat beneen taxawaay, waaye ñu ngi koy sant bu baax ndax weeram moom jege na. Te li mu yónnee ci meew wax dëgg amal nañu njëriñ lool.
Dëgg la, dëgg la.
Naka noonu seeni ko Ablaye Dia ñu ngi koy sant bu baax, Maam Anta Mbacke, Maam Anta Dia, soxna Anta Dia, macha Allah, taxawaay bu rafet la amee ci kër gi. Ñooñu ñëpp daal wax dëgg Yàlla seen taxawaay Kër gi jëm ci kanam.
Seen taxawaay am na solo. Jëm ci kanam. Jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye.